Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yelleefu doomu aadama itteel na leen, ngeen nekk fii ci salle bi, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaanee ci biir Sénégal, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaanee ci bitim réew. Yéen ñëpp ñu nuyu leen ci kàddu yi gën a jotal, waaye ci kàddu yi gën a yaatu. Ñu tatagal leen, ndax saa yu Walfadjri wootee rek, Sénégal wuy si ko. Te loolu moo taxoon ki ko sanc sanc ko muy El Hadji Sidi Lamine Niass. El Hadji Sidi Lamine Niass, bu ko neexoon Walfadjri mu santale ko Niass, waaye daf ko santale Sénégal. El Hadji Sidi Lamine Niass, bu ko neexoon mu toog xéewal yi di ñëw, waaye dafa préféré créer Walfadjri, muy ñaq door a am. El Hadji Sidi Lamine Niass mënoon na moomale Walfadjri boppam, waaye daf ko moomale askan wi, mu tuddee ko la voix des sans voix, muy kàddu ñi amul kàddu. Kàddu ñi amul kàddu googu nag, loolu la ñu doon ne ci Sidi Lamine Niass. Kon bu ñu ñëwee tey, lii ñu dal dal Sénégal, day nekk wareef ci ñun ñu taxaw ngir loolu teggeeku. Muy lan? Muy kenn koo xam ne digganteem ak Walfadjri amul diggante, muy Cheikh Bara Ndiaye. Ndax Cheikh Bara Ndiaye, boo ko waxee, depuis ci jamonoy Sidi Lamine Niass nga koy delloo. Mu nekkoon koo xam ne partenariat bi mu am ak Walfadjri, partenariat la bu ànd ak dëggu. Mën nañu lim suñu partenaire ci boolewuñu ko ci. Ci ñi ci gën a fidèle la bokk, te ñi ci gën a yàgg la bokk. Kóllëre googu waroon na tax rek ñu organiser lii. Waaye même bu dul woon loolu, en tant que citoyen sénégalais bu mel ne moom, di taxawee li muy taxawee ci biir réew mi, parce que Cheikh Bara Ndiaye, mën nga wax jàngalekatu daara, sëriñ daara. Cheikh Bara Ndiaye, mën nga wax nitu social boo xam ne mu ngi féetewoo sénégalais fu am solo. Cheikh Bara Ndiaye, mën nga wax ne koo xam ne tey mu ngi gindi opinion publique bu Sénégal. Kon kooku, bu ñu ko xañee loolu yépp ci situation bi ñu ko xañee, day nekk suñu wareef ñu taxaw ak moom, taxaw ci wetam. Suñu taxaw remplacé wuñu fi juge pour ñu àtt ci palaasam, remplacé wuñu fi ki mu joteel, bu fekkente ne joteel na kenn, pour ñu nekk avocat du loolu. Waaye li tax ñu remplacé ko fi, mbir la moo xam ne mën nañ ci teg suñu baaraam. Muy lan? Muy koo xam ne tey bi ñu ko téyee, dem na ba ñu ne mën nañu ko may liberté provisoire, mu am beneen gàllankoor bu ci ñëwaat ba ñu ne day delluwaat ci kaso bi. Mu dellu ci kaso bi ba atterrir, dem fële ca hôpital ba, actuellement mu nga fa. Loolu xolu sénégalais, xolu nit koo xam ne am na xol rek, waroon na mën a tax ba ñu taxawal li ñu taxawal nii pour wax ne kii kat mooy aji feebar bi, mooy jàngalekatu daara bi, bàyyi leen ko mu dem faju ji, bàyyi leen ko mu dellu ci daaraam di jàngale. Loolu rek waroon na tax ñu organiser lii. Lii ñu organiser nii, dañ ko organiser wuutu ci sénégalais yi, mais nekkul ne Walfadjri moo ko organiser moom kese. Kon li ñuy ñaan ñun daal, fi ñu taxaw fii, am nañu junniy revendication. Junniy revendication yooyu nag, ba ci bu njëkk bi mooy nañu libéré Cheikh Bara. Ba ca mujjee itam mooy nañu libéré Cheikh Bara ak mboolem sénégalais yi nga xam ne nag teg nañu leen loxo, te ñu tegee leen ci loxo ci condition yoo xam ne ca la nga wax wala la nga xalaat. Loolu yaakaar naa war nañu weesu Sénégal boobu. Xam nga, boo seet, boo delloo ci histoire doomu aadama ci kaw suuf, doomu aadama histoire am ci kaw suuf mooy li tax ba lépp yi am, lépp yi ngay gis nii ñu ne lëkk ak bukkeeg jaan ak yu mel noonu. Lépp yooyu li ko waral mooy doomu aadama dafa ragaloon moroomam, mu solal ko yére yi, kii mu solal ko gaynde, kii mu solal ko lëg, kii mu solal ko jaan, pour mu mën a waxee ci ñooñu, mu mën a am jàmm. Waaye bi doomu aadama doxee ba àgg fii ñu àgg ni 2024 bi, 23 bi ñu nekk, buum yooyu jot na mu dañ ba sénégalais bi di waxe, doomu aadama bi di waxee ci droit, ci liberté, ci sañ a wax, ci mën a déglu itam. Ndax bépp kàddu boo xam ne Jóge na ci nopp, jóge na ci làmmiñ, nopp war na ko mën a daloo. Boo delloo ci alxuraan sax bi nga xam ne ñu bare ci sénégalais yi moom la ñu gëm, alxuraan boobu du jox na droit parole ñeneen ñi. Boo demee ci alxuraan di nga ca fekk ne Yàlla am na doom. Alxuraan moo ko wax ne Yàlla am na doom, maanaam jox na parole keneen ki sax pour mu wax. Mu door a tontu ne nag te asamaan ak suuf xaw nañu daanu ci baat boobu ngeen wax. Maanaam droit wu nit ki pour mu exprimer wu ak nu mu mënti mel, loolu droit la boo xam ne bu divine la, boo xam ne dafa ànd ak doomu aadama. Kon daal ñu ngi ñaan ñi nga xam ne am nañ ci pexe pour Cheikh Bara génn, ñu bàyyi ko mu faju ji, ñu bàyyi ko mu wéy di continuer mission ci biir askan wi. Nañu ko def ni mu gën a gaawee. Ci turu sénégalais yépp nag lañu koy ñaanee. Kàddu yi daal la ñu ne woon dañ koy laytaayee jotaay bi. En attendant sax xëy nañu delluwaat ci bu ñu demee bay tëj. Bu ko defee kilifa yi fi teew yépp ñu ngi leen di tatagal, di leen dalal. Famille Cheikh Bara bi daanaka kenn dasul, xam naa ci kanam sax dina am ñu wax ci seen tur. Waaye itam ñi nga xam ne ñooy liggéey ak moom ci la solution bi nga xam ne Sa Ndiogou moo ko jiite, ñoom ci suba si ba léegi ñu ngi woote ak si nañu itam. Sa Ndiogou mu ngi fi ak équipe am, ñoom itam dinañu jël parole wax rek. Wax ji yëpp, tàmbali bi ak njeexital bi yëpp daal mooy ne nañu bàyyi Cheikh Bara mu wéy taxawal mission ci biir askan wi. Kon Issa, dama lay delloo micro bi rek en attendant, bu ko defee nga wéy ak parole yi nga xam ne ñoo fi war a jib lépp rek ngir sàkku ñu defal yer-yer kii di Cheikh Bara Ndiaye. Ñu jox la Issa nga continuer.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Assane Diouf, di la jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi. Ñu tàccuwaat ko bu baax a baax moom itam Oustaz Assane Diouf. Ñu fàttali ne c'est le directeur des programmes de Walf TV FM. Mu doon yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci mbir mi, ndax wax na ko, taxawuñu di fi taxawee justice wala leneen, àttewuñu ko itam, mais am nañu droit réclamer sa libération. Te encore une fois dañ koy rappeler, bañ ko jàppee dem nañu ba ci jëmmi jamono ñu ne àttekat bi may na ko liberté provisoire. Léegi nag lan moo waral procureur bi nga xam ne dafa am fu mu jokk, foofu mu jokk am fu mu jokk, mu di ci président de la République, moom mu opposé wu ci liberté provisoire bu Cheikh Bara Ndiaye? Loolu yaakaar naa ay question la yoo xam ne yéen ñi fi teew yépp war ngeen ko mën a posé, laajte ko lu tax procureur opposé wu ci liberté provisoire bu Cheikh Bara Ndiaye. Ndax nit ñi xam nañu fi àttekat yi féete, ñoom dañuy àtte, mais procureur xam nañu ñoom itam côté bi nga xam ne foofu la ñuy taxawee, mu di ministère de la Justice. Lan moo waral kon ñoom ñëpp ñu liggéey ngir lànk ne Cheikh Bara du ñibbiwaat këram, mu di ab liberté provisoire boo xam ne dañ ko rejeté? Dañuy wéyal waxtaan wi, Pa Ousmane Ba, waaye laata loolu dañuy jaajëfal bu baax Oustaz Assane, wax na ko, honorable député Guy Marius Sagna, ñu tàccuwaat ko, ndax moom heure bu Walfadjri soxlaa, heure bu askan wi soxlaa, ba ci les coins les plus reculés de ce pays, daf fay dem ngir défendre des peuples wala des citoyens du Sénégal. Assemblée nationale ba mu taxaw itam, gis nañ taxawaay bi nga xam ne moom la fay am. Sa Ndiogou, Oustaz wax na ko, mu di waa La Solution bi nga xam ne foofu la Cheikh Bara Ndiaye di agir, moom itam ñu di ko tàccuwaat bu baax a baax moom Sa Ndiogou, ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci saa su nekk, moom ak équipe am, son Ibou Diop ak ñi nga xam ne ñoo nekk yëpp ci La Solution. Assane Mesere, voilà. Dañuy daal di jox kàddu rek njabootu Cheikh Bara Ndiaye, ñoom itam ki nga xam ne mooy wax ci seen tur, mu am loo xam ne dina ko ci fësal rek, ñu doog a wéyal, Pa Ousmane.
Waaw, jërëjëf. Kooku nag Adama Ndiaye lay nekk, ndax moom la gars yi di wax, waaye Adama Ndiaye am na ko mu, waaye Mor Dieng ñëwal, Mor Dieng kaay, Mor Dieng. Waaw, def naa Adama am na ku mu kii. Yow ñëwal, ñëwal, yow yaay ñëw. Mais Mor Dieng kii dafa am particularité bu rëy bu mu am si digganteem ak Cheikh bi, ndax man ak Cheikh bi dañuy ànd fu ne, waaye fu ñu ànd ak Cheikh bi, bu Cheikh bi waree wax sax, moom lay njëkk a yëkkati kàddu di ko waxal. Moom da ciy sànni ay kàddu rek, bàyyi représentant Cheikh Bara Ndiaye mu ñëw. Mor Dieng.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu bu baax mbooleem koo xamante ni teew nga ci salle bi, di ci jiital sunu frère bi nga toog di doomu Sidy Lamine bi, di ko ñaanal Cheikh Niass, di ko ñaanal sama borom dolli taw feexam, dolli ndamam. Di nuyu seen directeur programme bi. Gannaaw nag ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci ñaari kàddu rek laay wax, ndax Cheikh Bara xam naa ñu ko téye lu bari ump na leen ci moom, waaye ñu bëgg ci leeral loo xamante ni lu gàtt lay doon.
Ndax xam naa temps bi taxul mu bari loolu, waaye fii ma toog maa ngi seereel Serigne Touba ni ñee toog taxaw ci ginnaaw ñëpp, am na ci lu mat 20 personnes yoo xamante ni Cheikh Bara amel na la chaque fin du mois ku nekk 300 000, ñuy liggéey ci ñuy personnel bi liggéey ci moom. Bokkul ak ñi nekk Thiès, bokkul ak ñi nekk Touba, bokkul ak ñi nekk Saint-Louis, bokkul ak ñi nekk Ziguinchor. Kon Cheikh Bara benn société la boo xamante ne waxuma la Cheikh Bara kese, boo ko téye xoolal li nga téye ci ay doomu aadama, xoolal li nga not ci ay doomu aadama yoo xamante ne dana waroon liggéey di yóbbul seen njaboot. Man mos naa ko posé question ne ko Cheikh Bara, mu naa ma ne ko nit bu amee kër, am oto, dugg avion, am ak njaboot, lan moo ko dese ci àddinaam? Mu ne su fekkee dof la da day continuer di wut xaalis, waaye su fekkee nit la day daal di ta commencé nag di tabax ay doomu aadama. Ma ne tekk xool xam ne Cheikh Bara bi muy ubbi internat boobu ndake mi ngi préparé boppam ubbi internat boo xamante ni képp ku koy jox sa doom dafa lay wax ne la laajuma la dara, dinaa leen yor, dinaa leen faj bu feebaree, dinaa leen dundal, te li muy lekk moom la ñooñu di lekk. Bis bi ma njëkk a jooy ci Cheikh Bara mooy dongo yi bis bi ñu génnee daan naan si café ngoon ci kër gi, bi ñëwee toog ci mbaar mi gisuñu Cheikh Bara, ñoom ñëpp ku ci nekk sa xol ñëgg, jour boobu jooy naa. Beneen bi ci des mooy bi ma ko fekkee di ko seeti ci hôpital bi fi mu nekk, mu ne ma muudu, mu naa mu ne ma ña fa daan ñëw di sàkku si ndimbal mbaa dara ratewu ci. Ma ne ko déedéet, Adama Ndiaye ma nga cee def kéemtalaay kàttanam moom ak ña nga fa bàyyi ñëpp. Mu ne ma ña daan ñëw ci kër ga day nga xamante ni dama leen a yoraloon lu baree bare, muudu loolu su manqué dinaa am ñaari mettit mettit, ndax wóor na ma ne duma duñ am fu ñu ko yaakaare, donte Yàllaa leen yor, waaye Yàlla dafa jaare leen seen wërsëg ci man may jël dina ko jox. Ma ne ko Adama Ndiaye day ma ngay gérer lépp. Mu ne ma kon day mut jëng bu fekkan damaa yenu kilo woyof na toll ba nekk ci ab libar. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñi ko téye tamit bu leen fàtte ne ñun ñi taxaw xam nañ ne tey bu am réew jógee woon feneen ñëw na dañuy rey si waa Sénégal, xam nañ ne dinañ rey militaire yi ban jeex, rey gendarme ban jeex, rey police ban jeex, soog a ñeen civil. Kon yéen xam nañ li ngeen présenté ci ñun, ñun xam nañ loolu. Waaye na leen wóor ne doole ji leen Yàlla jox tamit, Yàlla joxu leen ko ngir ngeen di ci tooñ ak di ci fayu, Yàlla da leen ko jox ngeen di ci jéggale ak di ci jëlale. Ñun peuple bépp buñ jógandoo woon xajunu ci yéen, yéen ñëpp bu ngeen jógandoo woon xaju leen ci peuple bi. Kon Yàlla daf noo bind ngir yéen ñu jox leen respect bi ngeen am ba mat sëkk, waaye Yàlla daf leen a bind tamit ngeen jox nu respect bi moom ba mat sëkk. Ndax fii ngeen toog tey ñu di ay gor, gënoo leen am nu ab juddu, gënoo leen nu ndey ak bàyyi, ñaari way jur ngeen am, ñu am ñaari way jur. Amaa sax ku la gën a judd mën naa sukk bëti oomam ci yow ñëw jàkkaarloo di la ñaan rukk, waaye rusal Yàlla te xam ne place bi nga nekk saxut. Woykat ba dafa ne allahu akbaru, Yàllaay buur tey jëf lu ko soob, duniyaa ku xool yi mu làmbo jër na xëy na ko mbas, ne képp ku mantale bis am ñàkk mooy la fa sës, loo wér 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 dee ngay ñëw ko xew-xewu bis, ne ak palitam lu mu rëy rëy ak polli koŋ ca kanam lu yees itam ràpp xumbeen woo fi gis dana tas. Delloo si leen seeni xel te xam ne ay gor lan yoo xam ne duñ ñaan suñu moroomu gor mukk. Yàlla daf leen a dénk doole joo xamante ni dénkoo dénku leen ko. Bu fekkee ab civil moo tee Cheikh Bara, ñun ñëpp dañuy dee ba jeex, waaye fa bis ban ko tee du fa fanaan. Waaye yéen ñu ko tee mënuñu leen a bët, mënuñu leen a burunglu, mënuñoo sànni xeer, mënuñoo saaga, amuñu kàttan gu tax ñu ñëw mën jël fa Cheikh Bara. Kon waaye rikk waaye rus leen njabootam gi, waxuma la dara mais doomam ju ndaw jee ñu nëbbu ko nëbb. Sàng bi ma kii waxee ne ma Cheikh Sidi dafa toog ba yàgg mu ne naka sama papa ngi ci kaso bi, nara naa yàq sama dugg si biiru Walfadjri sax, barke alxuraan karim doom trop set ne.
Voilà, gis ngeen ko noonu, ñu ciy jégaluwaat bu baax a baax. Ñu jox Adama Ndiaye kon kàddu gi moom mu wéyal ngir joxe kàddu ci turu famille bu Cheikh Bara Ndiaye. Kon sëñ Adama, kàddu gaagu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen nuyu nuyoobu lislaam, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew yépp. Di jubbanti tuuti rek Moussa, di ko wax ne ki ne ci kàddu gi mooy Bàcc Masamba Gadiaga, di yëkkati kàddu ci mboolem njabootu Cheikh Bara Ndiaye gi yépp ci seen tur. Loolu nag bu ma ko waxee mooy njabootu deret gi, waaye njabootu ay liggéeykatam, ndax borom ginnaaw bu yaatu la. Nuyoo bi it maa ngi ciy jiital bu baax a baax Sëriñ Cheikh Niass mi nga xam ne moom mooy borom kër gi, di ko ñaanal sama borom tabaaraka wa taala guddal fanam te yokk kàttanam. Di nuyu itam sëñ Moustapha Diop mi nga xam ne mooy directeuru kër gi.
Waaye itam mooy nuyu bu baax a baax Alaaji Asan mi nga xam ne mooy président discrédition bu Walfadjri. Loolu nag nuyoo boobu maa ngi sàkku itam ñu jotale ñu ko ci mboolem personnel bi nga xamee ne ñoo ngi liggéey fii ci Walfadjri FM, ba ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci seen station yi nga xam ne ñoo ne ci région yi yëpp, bàyyiwuñu ñenn. Di nuyu mbokki site internet yi fi nekk yëpp, moo xam muy presse en ligne wala presse écrit ak bépp journal bu mu mën a doon rek, ci ñi fi teew ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, ak ñi nga xam ne am na nañ yéenewu teew te Yàlla dogal na ak seeguñu. Di nuyu itam mbooloo mi nga xamante ni teew ngeen fi, bàyyiwuñu kenn. Cant nag moo ciy topp ci loolu, muy fas yéene sant ñi nga xamante ni cant bu ñu beral Walfadjri la ci seen taxawaay, taxawaay bu rafet bi ñu téye Cheikh Bara ba nëgë ni noppaluñu benn yoon, tayiwuñu benn yoon. Ñu nekkit ay journalistes yoo xamante ni doonte dañoo jàpp seen benn élément ak lu mu fiy liggéey liggéey wala luñ farfar ak ñoom, amoon nañ ak tekkaaral ngir xaar ne ginnaaw dañoo nekk ci réewum yoon te ala kulli xaal yoon moo ñu tiim, tee nañ Cheikh Bara, nañu toog déglu ba xam li ñu koy toppee wala li ñu koy tuumaal loola lu mu def la. Bu dee lu mu def la, dañuy ñaan rek jaar fi ñu jaan jaarale ñëpp, ñaan ñu bàyyi ko. Su fekkee ne leneen da cee raxit, ñu am ci taxawaay beneen buñ ci war a mën a taxawaay ci communication. Ba ñu demee ba gis ne Cheikh Bara téye nañ ko ba mat weer, juge bi ko biñ dénkoon dossier bi ci moom mu war koo déglu, woo ko, déglu ko ba xool li ñu doon tuuma ci ndoddam, li ñu tegoon ci ndoddam ci ay tuuma lépp, biñ ko seetee ba seet ko, amul lenn lu tax mu war ko faa mën a téye ci 24 heures, da koo dal di jox liberté provisoire. Yàlla àtte nag ni ko Issa Tine waxee léegi, procureur moom moo dal di autosaisir ngir bañ liberté provisoire boobee ba tiyaat Cheikh Bara ci biir. Kon bu ngeen jugee boobu ba tey, bépp émission buy jàll ci télé bi, affiche Cheikh Bara nekk ca kaw, ngeen di sàkku ñuy libéré Cheikh Bara, da ngeen a dem ba xam ne nag mbir mi leneen da cee rax. Kon nag ñi ngi leen di sant ci ndaje mu yaatu bii nga xamante ni defal ngeen ko Cheikh Bara. Kuy bu woon seeni xol tey rek lañ cay fekk mooy bu ngeen sañoon Cheikh Bara dem dellu ci ak njabootam, ndax seen jataay bii ak organisation bi wane na ko. Te loolu da ngeen koo def, sàkkuwu leen ci genn nag fay, xanaa Yàlla ak yonente bi ak jëmmi Cheikh Bara Ndiaye. Kon nag dinañ leen sant ci jëf ju rafet yi nga xam ne def ngeen ko. Di sant it mboolem journaliste yi yépp rek, bàyyiwuñu kenn, ndax kenn ku ci nekk la nga ca war a def rek yaa ngi koy def, famille bi gis na ko bu baax a baax. Bu loolu weesoo nag, kilifa diine yi nga xam ne ñooy yaakaari Cheikh Bara, ma ciy jiital Serigne Mountakha Mbacké, xalifatul aam li tariqatil muridiya. Ba mbir mi àggee ci moom, ña ko ko njëkk a àggale moo di njabootu Cheikh Bara, muy mbokki deretam di waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye. Ñooñu ñëpp seen délégation bu mag lañ def dem ci sëñ Mountakha, ne ko nag ñun xamuñu sëñ Bara lu mu def, waaye liñ bëgg te di la ko ñaan mooy ñu bàyyi ko. Sëñ bi ne leen dégg naa leen, dinaa ci taxaw na ma ca war a taxawee. Daal di woo rakkam muy sëriñ Abdou Samad Mbakke soxna bu Xaadimu Rasuul, dénk ko mbiri Cheikh Bara Ndiaye, ne ko loo ci man na nga ko def bañ bàyyi ko mu delluwaat ci ab liggéeyam. Lii sëriñ Mountakha Mbakke moo ko wax sëriñ Abdou Samad Mbakke. Mu def ci jéego yu am solo moom sëriñ Abdou Samad Mbakke, ci ay taxawaay, ci ay jëf ak ci ay kàddu yoo xam ne njaboot yi dem ci sëriñ Abdou Samad Mbakke gis nañ bu baax a baax a baax ak firnde yu wóor yu ñu am ci sëriñ Abdou Samad, ne toog nañ sax mu yëkkati téléphone am di woo kilifa gu mag boo xamante ni jàpp nañ ne kookee bu ko waxoon ne ko bu santaane woon ne nañ bàyyi Cheikh Bara Ndiaye, bisab keroog boobu dafa fanaan. Loolu ñoom njaboot gi fay dem sëriñ Abdou Samad mën nañ kaa seere bu baax a baax. Santit sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne moom la sëriñ Bara dékk ay loxoom ginnaaw Cheikh Sidil Muxtaar, muy di sëriñam di xalifatu sëriñ Bara Mbacke. Ku ne gis na jëf ji ak taxawaay yi nga xam ne taxawee na ko ci.
Di sant yaayam bi nga xam ne amul ku dul moom, muy yaayu pas-pasam di soxna May mi nga xam ne mooy taawu sëñ Sidi Muxtaar, moom it taxawaayam rafet na lool. Waaye mbokk yi, faaw ñu sant Maulana xalifatu Seex al Islam, muy Maulana Cheikh Ibrahima Niass, ba Baye Mahi Niass mi nga xam ne tey di suñu wayjur moo ko fi nekkal. Yëg na mbiri Cheikh Bara ba muy door a door, moom ca njëkk a dox, njëkk caa wax ca la bokk. Ba yaakaar nañ ne sax barki démboo mbaay rek dégg nañ maanaam kaddu yi nga xamante ni njaboot gi demoon nañ fa ak kaddu yi mu leen wax ngir taxawaay bu rafet. Loolu nag bu amee moo di damay fàtte turam, waaye bu ma dee seetaan dina ma dégg, muy dafa am muqaddamu baay bu mag boo xamante ni Ibulaay Baara mii ci jotaay bi mën na maa seede, maanaam ku jaxasoo ak moom la, jaxasoo ak Cheikh Bara moo ko yegge woon Sëriñ Mahi Niass ngir xamaloon ko li nga xam ne mooy taxawaayu Cheikh Bara ak nekkinu Cheikh Bara ci fii mu nekk tey, ba mu taxaw ba taxawoon mu defoon ci ay jéego yu am solo. Kon kilifa diine yi ñuy wax, kilifa diine yi nga xamante ni ñi ngi leen di wax naan kenn waxu ci wala bokk amaana lee dégguñu leen, mën nañoo joxe seede ci Cheikh Bara Ndiaye rek ne képp koo xamante ni kilifa diine nga, Cheikh Bara mbiram mii nga yëg ko, sa delluwoo ci ginnaaw benn yoon. La nga war a def lépp def nga ko ca, bu dee ñaan ñaan nga, bu dee ay kàddu def nga ko ca. Fii nga xamante ni nag fii laay wax ak yéen ngeen di ma déglu, Sëriñ Abdou Samad Mbacké ñëwoon na tey ngir seet si woon Cheikh Bara Ndiaye fii ci pavillon fee ci hôpital principal, mu nekk réanimation. Moom nag dafa ñëwe woon ngir seet si Cheikh Bara tawat ji muy dégg ci moom naka la demee, ndax koo xamante ni mooy làmmiñu Sëriñ Muntaxa ci Cheikh Bara, Sëriñ Muntaxa moo ko ko wax. Bëggoon naa xam li ñuy dégg ci télé yi ak ci rajo yi ba xam dafa tawat, bëggoon na ba gis ko ba teg ko bët. Beneen bi ci toppit mu indi woon café ngir sàkk woon bu ñëwee jox Cheikh Bara mu dog grève de la faim bi, waaye bi mu ñëwee dañ ko ko gàntal. Ñëw na ba Ndakaaru tey jii, waaye dañoo lànk ne du ko gis. Ba fii may wax ak yow nii mi ngi wëlbatikuwaat di delluwaat Touba. Soxnaam si nga xam ne mooy kati, bi mu ñëwee fii ci principal, bis bu njëkk ba mayoon nañ ko mu gis ko, doon ko yëkkati ak di ko tëral, waaye kati sax fi mu toll nii nangootuñu mu gis Cheikh Bara. Te bu ngeen fàttalikoo ne barki démb ñu ngi leen di wax ne Cheikh Bara day bu ñu woo woon nañu Cheikh Bara faatu na, wallaahi asim du ñu ko weddi, ndax xam nañ Cheikh Bara ni mu meloon ak biñ ko mujjee gis ni mu toll. Ndax sama jëmm ji li muy tuuti tuuti man maa ko Cheikh Bara Ndiaye, te ñu bari xam nañ Cheikh Bara. Kon bu fekkee ne sëñ Abdou Samad, sëñ Muntaxa yónni na ko mu jógee Touba ba Ndakaaru ngir bëgg koo seet si, bëgg a delloo xamal ko ne ko seeti naa ko, gis naa ko, nii la tëddee, nii la tawat ji mel, ñu ne ko doo ko gis. Mu andi woon kafe, bëggoon koo jox ni ko grève de la faim bi dañoo bëgg nga dagg ko, ndigal la, ñu ne ko loolu lépp du am. Kon ba tey ñoo ngi leen a jël témoin di leen xamal ni leen rek, fekkee ne xëy na ak ruuxam ak ab néewam la ñu bëgg a joxit, subaa ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaye ñëpp na ñëpp xam ne Cheikh Bara moom fi mu toll nii Yàlla rek moo ci des. Kon nag ñoo ngi ñaan président Macky Sall, bu fekkee ne yëgoo ko woon te nga mën ci dara, bu ñu xoolal jëmmi Cheikh Bara, waaye xoolal ci njabootam gi nga xam ne da leen a bàyyi ginnaaw. 2 weer liggéeyam lu bari yàqu na, lu bari ci liggéey bi yàqu na, lu bari ci liggéey bi sooxe na. Te Cheikh Bara yaakaar naa ne li muy financé par weer di ko fay ay location ci ñu muy dundal, ñu mu yore ci wàllu location, mu dem mu jëng mi wax na ko, du ma ci delluwaat. Kon kàddu yi gudd na, maa ngi jéglu bu baax a baax a baax, ay leeral rek la woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Bàcc Gadiaga, mu bokk ci njabootu Cheikh Bara Ndiaye. Dégg ngeen information yi nga xam ne jox na leen ko ci Cheikh Bara Ndiaye ak grève de la faim bi nga xam ne moom lay amal, ak tey liñ bëggoon muy mu dakkal ko, mais finalement dañ koo gàntalal ñi nga xam ne ñoo demoon ngir amali ko, mu di Serigne Abdou Samad Mbacké. Di jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoo fi teew, bokk na ci Mamadou Lamine Dianté. Mamadou Lamine Dianté mi ngi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, Di jaajëfal itam Mamadou Mbodj. Mamadou Mbodj moo di co-coordonnateur bu plateforme bi la di F24, ak Serigne Mara Niass ak ñi nga xam ne ñoo fi teewal ñëpp kuréelu doomu daara yi. Dañuy daal di accueillir Mamadou Mbodj, mu di njiital plateforme F24. Mamadou Mbodj, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa sant, jiital ci Cheikh Niass. Cheikh Niass directeur, maa ngi lay nuyu. Sandiogou, véritable député du peuple, maa ngi lay nuyu. Jante, sëñ Assane, ñi fi toog yëpp daal maa ngi leen nuyu, leen sant. Li ma fi teewal nag peut-être ñaari mbir la, parce que ñun F24 dañu am plateforme boo xam ne dafa lëkkaloo ay organisation société civile yu bari, lëkkaloo ay parti politique yu bari, ñu tënku ci benn charte. Charte boobu nag dafa am poñ boo xam ne dañ ci wax ñu libérer prisonniers politiques yi, wax ci ñu teggi, dindi, arrêté li nga xam ne mooy restriction liberté publique yi. Tey lii mu fi xew mooy bëgg nañ def sitting ci biti, ñu tere ko, te loolu teguwul ci yoon. Ñun suñu bopp F24 ñaan nañ ñeenti yoon def manifestation, ñu tere ko. Barke démb waa Yewwi ñu ngi ba def, ñu tere ko. Donc tere yi bari na ci réew mi. Prisonniers yi ñu ngi ne xuus ci biir kaso yi, bari trop ci doñ ci yoon wi. Tey prisonniers politique lañu, parce que koo xam ne tëjuñ la dara lu li nga wax, maanaam sa opinion bopp, ñu ne yow dañ lay jàpp tëj la, nga grève la faim, ñu ne duñ la bàyyi. Loolu non seulement jaay doole la, mais encore dafa nekk ne ñoom yoon yi nga xam ne, loi yi nga xam ne moom la réew mi tëral, ñoom dañ koy salfaañe, jalgati ko. Te loolu nekkatul état de droit, parce que état de droit mooy état boo xam ne loi ñëpp la tënk, ñëpp la njaboote, kenn mënul nekk au-dessus des lois, kenn mënul jël ay loi di ko salfaañe. Te loolu dafa bari ci réew mi tey. Donc ñun F24, bu fekkee loolu la ñu xeex, ñu ñëw tey jii ñu tere fii manifestation boo xam ne manifestation pacifique la, ba pare ñu jël ku toll ni Cheikh Bara Ndiaye, ñu tëj ko boobu ba léegi, ñu juge bi jox ko liberté provisoire, ñu tere ko ko. Donc foog ñëw taxaw fi massawu leen. Xol tooy na li fi wax léegi, wax dëgg Yàlla wane na ne daal jaay doole bi ëpp na te ñàkk yërmande ëpp na. Ñaan yi ñu ngi koy ñaan vraiment, ñi fi taxaw yépp waxuñu dara lu ñu ngi ñaan président, ñu ngi ñaan autorité yi ñu bàyyi ko. Manifestation bi manifestation pacifique la, te loolu mooy yéen jàmm rek ngeen bëgg ci réew mi. Donc ñaan njekk, ñaan teraanga, koo xam ne liñ ko teg du yoon, bon loolu defe naa mun leen ko paase sax, wax dëgg Yàlla. Donc ñu ngi leen ci jaajëfal, boole suñu baat ci seen baat, ñaan président, ñaan autorité ñu am yërmande, ñaan leen ñu tegal droit, teg loi, doxal li nga xam ne moom la yoon tëral, ñëpp tënku ci. Di leen ñaan ñu bàyyi Cheikh Bara, bàyyi prisonniers politiques yi, ndax jàmm moo war a am Sénégal. Donc ñun suñu kàddu loolu la ñu woon, di ñaan askan wi yëpp nag ñu taxaw tënku rek, def ndànk, def ndànk ba nga xam ne li ñu bëgg war nañ ko mën a am. Bu ñu tëggoo, bu ñu tënkoo ci dëgg, di wut jàmm rek, yàgg yàgg nañ am li ñu bëgg ci réew mi. Parce que am na ko wax léegi, am na ñoo xam ne ñun ñoo leen fi teg ak Yàlla, jox leen suñu matuwaay, jox leen suñu alal, jox leen lépp, ñu tool ñu dellu duñu noot, du ñu def loo xam ne baaxul ci ñun. Ñun nañ xam ne ñu doxalee ak ñoom ba nga xam ne liñ bëgg ci moom, ñoom dañ koy nangu ci ñoom, te coow du jib, te bal du tàkk, te nit du dee. Donc maa ngi leen di jaajëfal vraiment, di ñaan Sénégal yëpp taxaw, ñu ànd ci dëgg, manifester nu ñu ko mën a manifester, di ko def, di ko def ba nga xam ne ñu bëgg ci réew mi nañ ko am. Maa ngi leen di gërëm, leen sant.
Voilà, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mbodj. Mamadou Mbodj, ñu fàttali ne mooy njiital plateforme bi la di F24. Voilà, DJ Cool ñëwal. Voilà, ñu daal di jox kàddu gi mu accueillir keneen ci podium bi ngir mu yëkkati ay kàddoom jëmale ko ci mbir mi nga xam ne moo ñu fi yëkkati tey.
Jërëjëf Issa, merci.
Pa Ousmane Ba, merci à toutes et à tous. Salam alaikum, bonjour. Merci d'être venu comme d'habitude. Ñu ngi remercier bu baax a baax notre président directeur général Cheikh Niass ci taxawaay bu am solo bi, ndax je pense que bii mooy trois wala quatrième sitting bu ñuy def fii ci biir Walfadjri. Donc lu tax ñu am yëg-yëgu remercier ko mooy dafay dalal xelu personnelu Walfadjri ak seeni njaboot, ndax mboolem koo xamante ne nekk nga ci kër gi te am fi jafe-jafe, mu néew mbaa mu bari, gis nañu Cheikh mu volontaire u àndandoog équipe bu administration bi ak Walfadjri def lu ni mel ngir mu am saafara. Cheikh, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Merci beaucoup, notre président directeur général. Alors comme ni ko Issa waxee léegi léegi, dañuy poursuivre rek sans plus tarder, ndax seen naa Mara Niass mu yegg si te ñu amoon ay information comme quoi que ni tey demoon na seeti kii di Cheikh Bara Niass. Cheikh Bara, maa ngi koy santale Niass sax kaw Cheikh Bara Ndiaye. Kon donc Oustaz, su fekkente dafa am lu muy wax avant ñuy jël Cheikh sëñ Bara.
Waaw, mu ngi am rek benn coup de téléphone bu ñu dab ci jotaay bi, ndax jotaay bi dafa yaatu, mu ngi ci biti itam, ci koo xam ne day wax ci turu Serigne Abdou Samad Mbacké. Serigne Abdou Samad Mbacké nag, bu ñu ko waxee, yaakaar naa jamono yi weesu rek gis nañu taxawaayam ci biir Sénégal, taxawaay bi mu taxaw ci ñi nga xam ne teg nañu leen loxo ci doomu daara yi, mu def ci jéego boo xam ne sénégalais yëpp rafetlu nañ ko. Bu fekkente ne dafa am koo xam ne dafa ñëw di wax ci kàddoom, kàddu boobu dafay am solo lool ci moment bi ñu toll. Kon ñu dékk ko micro bi rek, Serigne Lo mu indi kàddu.
Voilà, Serigne Lo, kon ñu dénk ko kàddu gi. Serigne Lo, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Voilà, ñu bàyyi la rek nga yëkkati kàddu yi nga xam ne moom la la Serigne bi yóbbante jëmale ko ci Cheikh Bara Ndiaye.
Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci jotaay boobu ngeen di amal mu am solo te jëmee ko ci jëmmi Cheikh Mamadou Lamine Bara Ndiaye. Kàddu yi lu gàtt la rek, mooy ci fan yi jàll, gannaaw bi ñu yëglee état de santé bu Serigne Cheikh Bara Ndiaye, di fàttali ne man mii di wax maay Serigne Babacar Lo, waaye yor kàddu famille Serigne Bara Ndiaye, waaye tam di wax ci Cheikh Abdou Samad itam.
Allo, allo. Voilà, dafa mel ni jokkoo bi neexatul Pa Ousmane. Voilà, kon allo. Sëriñ bi, dafa mel ni jokkoo bi dagg na. Bu fekkente ne mën nañ koo jéem a xoolaat, ñu daal di wéyal waxtaan bi, jox keneen mu di Mara Niass. Mara Niass nag, tey ñu fàttali ne seeti woon na Cheikh Bara Ndiaye. Xëy na moom itam dinañu mën a jox ay xibaar ci moom, moom mi nga xam ne mi ngi jamono ji ca hôpital principal bu Dakar. Ñu fàttaliwaat ko di amal xiifalu ñaxtu ba tax mu sonn lool ba dem fa. Ñu di ko nuyuwaat encore une fois, bu fekkente ne xam naa ne sax xëy na metti na lool, jafe na itam ngir ñu seetaan ñu, mais ñu di leen jaajëfal ñoom ñi nga xam ne yëpp ñoo nekkee dans les prisons sénégalaises. Sëñ Mara, bismillah.
Acca waa kay, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi fi teew, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di jël nuyoo beeg siyaar bi nag di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasrahu, yàlla na ko fi suñu borom saxal. Di nuyu Serigne Mbay Sy Mansour bu baax ak Cheikh Mahi Niass ak képp kuy sol sa dàll lislaam tax laa jóg. Di nuyu bu baax kilifay jataay bi, bu ñu jiitalee Cheikh Niass mi nga xam ne moom la fi Cheikh Sidi bàyyi te mu mate place bi nag. Di nuyu bu baax Guy Marius Sagna mi ci wetam, di nuyu bu baax El Malick ak kilifa yi nga xam ne Alaaji Saa mi nga xam ne moom léegi saa ma woon at yële bokkut ak saa mii toog. Waaw, fi mu ne saa mu kenn xamut a toog nii, maa ngi koy nuyu. Mbokk yi, li tubaab naan xawma il est heure grave, nu ngeen koy waxee yéen ñi jàng. Waaw, ñun taalibe nag ñun dafa am nuñ koy nëbbee tuuti. Mbokk yi, situation bi fi mu toll garaaw na. Cheikh Bara bi nga xam ne moom la yoon teg loxo depuis boobu ba tey, waxuma la ak njabootu boppam, waxuma la ñi ñu naan kilifa diine yi, waaye njaboot gu sew gi mu bàyyi rek fi mu ne mën naa ne loof nañ te lompañ nan.
Te àdduna ñépp ñi ngi xëppi seeni bët di xool. Du ma ne kenn yëgul li xew, du ma ne it ñépp a yëg, waaye damaa jàpp ne mbiri Cheikh Bara fi mu ne umpeetul. Xëy na kay yoon moo xool la ko soob ak nam ca bëgg a doxe mu doxalee ko, waaye Cheikh Bara bu kenn ne kenn ñaanalu ko. Waaye est-ce que kiy maye dégg na ne ñu ngi koy ñaan? Lii mooy wax ji. Sénégal nag dafa toll foo xam ne tollatul mbiri yoon ak mbiri état. Nit ñi dañuy lijjanti seeni intérêt personnel ci nit ñi ñuy jàpp, te loolu du yoon. Yow nit daf lay tooñoon daaw, yoon di dox nga naan dana fi yegsi ba mu yegsi, ngay lijjanteeg moom lu mu mas a wax ci yow wala lu mu gaaral ci yow. Mais sëñ bi, nañu am yërmande, ñun ñoo bokk réew mi. Te àdduna dara saxul, bu ñu toogaatee 20 at, kër kër yéeg lépp dañ koy fàtte. Ñu yoroon archive toog ñu naan sa waajur lii la fi defoon, ëpp na nag ñu naan moo tëjoon kii wala kii ci ay loxoom la noppaloo. Te Olof Njaay day wax ne boo jàppee ne xaw ma ni sama yaay ñëwee ci kër gi, yaa ngi nax sa bopp, ndax noppam ak borom. Fii lu fi waaye def dinañ ko xam. Kenn tëkkuwul kenn, kenn menacé wul kenn, waaye fi mu ne àdduna bi lii fi ne, surtout Sénégal. Ñii dañuy wax droit, ñii di wax dëgg, ñii di wax ay kàcc. Te ñiy wax droit, ñi ñuy waxal ñoom dégluwuñu droit. Ñiy wax dëgg ay droit la ñuy wax. Xam nga luy loolu? Yow kilifa gi bu ñëwee ba ñaan la, yow nga bëgg a ñëw taxaw naan droit. Benn droit rek a fi am, mooy alxuraan. Te droit boobu sax ñun jullit yi ñu ngi koy violé. Waxuma la ak lu ñu bindaloon teg ñu naan ñu ay article lii mënta ñàkk, lu ñu mënta maye ci àdduna amul. Danga naan kay mënuma laa may lii ndax lii arrangé wu ma. Wax ju dul dañ mooy kan? Mooy waxi suñ borom. Te ñun ñi sax ñu ngi koy dindi, ñun jullit yi. Te ñu ngi ci lu ñu soob, te suñ borom di ñu jéggal, ñuy faat ay waxtoom te duñu rey. Liggéeyu luñ ko dara mu ñuy wërsëgalal, te bu toppante woon ak ñun senn saa jàpp ñu. Te ñun ñii niti àdduna yi, kun fi tooñ virgule ngay jéem a téye loolu ci sa xol bay mettital nit ñi di tëj ci kaso bi. Sénégal fi ne ñii ngay dajal ci mbedd ñi, policier bu civilu ak étranger bu fi dëkkul. Pour ma dox ba dajee nit ku ma xam sax tout un problème. Ñépp a ngi ci kaso bi. L'heure est grave. Yéen a ngi ree nag, waaye képp ku naan bokkuma ci, wallaahi lii di màtte dina la màtt ba ci gu dara kàmm. Nañu amaat yërmande. Dara mënta booloo lu dul dëgg, waaye dëgg jooju kenn mënu koo dajeek moom ba gis ko na la liyee dëgg. Tëddal tey nga ne fii ak 2 at wala fii ak 5 weer de damay nekk ci jàmm, wala fii ak 10 at damay nekk ci jàmm, waaye après loolu lan mooy nekk ci ginnaaw leneen mooy dëgg. Sénégal fan la jëm? Te kilifa yépp a ngi toog di xool, ñu naan kenn dégg ko, kilifa nangam, ndaw ñi, ndaw ñépp a yaru, te kenn ku ci nekk àdduna am na foo jokk. Waaye ku la mënta génn ci kaso bi mën na laa génn ci bàmmeel. Yaa ulil albaab. Musumaa gis nit koo xam ne ñëw naa ci moom. Man de Serigne Saliou bi may am 6 at la ma yar. Te politiciens yii ngeen fii gis ñépp fekk nañ ma man ci keppaaram. Te buñ masaana ñëw baat bii la leen daan wax. Sàllaaw de seen yërmande ci jaam ñi, lu ngeen ko man ci yokk ni ngeen ko yokk tey laaye biirante ak ñoom. Waaye léegi jamono ji boo waxee ba jël kilifa diina teg nga indi maam Abdou, ñu ne xa kay am na ñu fi nekk. Sëriñ Muntaxa mii daaw ba ren mi ngi wax, waaye est-ce que président Macky Sall am na ku koy jottalil wala mi ngi dégg lii ñuy wax? Ku nekk ragal toog, kilifa na mukk na man duma wax, sama yoon nekku ci, dañoo laalul sa njaboot. Buñ fi jàppoon diw nangam léegi tey ñu woote ñëpp toog daal ne kii kat nangam. Te ñii ñuy xeb-xebal la ko doy waar, ay kilifa lañ. Cheikh Bara Ndiaye àgg na ci foo xam ne ma wax leen ko tey ngeen dégg. Man bu ma toogoon ñu ne ma faatu na, wallaahi lancim du ma ko weddi. Barke alxuraan, man du ma fen. Te ruslu na nag ku toll ni Cheikh Bara Ndiaye ñu ne yoon da koo téye te genn kilifa mënu koo ñaanal intervention mu génn. Cheikh Bara ñu def ay mbir ak i lijjanti ba mu génnal boppam. Moo ëllëg Cheikh Bara bu demee ci kilifaam moo lum leen di wax. Ëpp naa xalaat. Sëñ Abdou Samad mu jóge ba Touba ñëw bëgg koo gis, mënu koo gis. Lan moo dal Cheikh Bara ba Cheikh Abdou Samad mënu koo gis? Ma tëjee fii ci président Ousmane Sonko mi nga xam ne tey kasoom xam nga mooy lan? Mooy yee xale yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi ba ñépp ubbeeku ci àdduna. Moo tax jaratul politique, jaratul campagne. Sénégal fii mu toll, Wallaahi mën nañoo organiser ay élection yoo xam ne bi benn politicien wàcc ci mbedd mi, ndax nit ñi xam nañ ki ñuy àndal. Ñu bëgg a tëj suñum xel, bëgg ñoo nelawal, naan ñii ay lii lañ, ñee ay lee lañ. Pourquoi ñun ñi nga xam ne dañoo jàngi woon alxuraan ñëw dugg ci réew mi, yéen mënoo leen ñoo reconnaître? Ñun lan lañ leen di déranger? Te ñoo bokk réew mi, te ñun dañuy jàng ay kaamil alxuraan, di génn ay sarax, di ko ñaanal réew mi. Te am na tuuti as mbir loo xam ne ñu ngi koy xam te yéen ñi ci kanam xamoo leen ko. Ndax suñ boroom nag am na tuuti ñu muy déglanteel ci ay gaayam. Kenn du forcer nit na ko kaay leen reconnaître ñu, duñ ko def, waaye ñoo bokk réew mi, da ngeen koy teg ñu waxtaane ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mara Niass, ñu ngi rafetlu kàddu yi. Alors très rapidement dañuy wëyal rek ndax sànq ñu ngi koy wax ci jotaay bi. Merci Pa Ousmane. Sa Ndiogou, ku ko xam dëgg-dëgg xam ko ak Serigne Bara. Bi ñu ko tegee loxo ak léegi saa noppaluwul, noppiwul, boobu ba léegi mi ngi ci di wax ak di def. Alors Sa Ndiogou laay ñaan ñu tàcc ko bu baax a baax, moom mu ñëw fii daal di wax ngir Serigne Bara. Ñu ngi lay jaajëfal saa.
Salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di kontaan bu baax nag ci ki nga xam ni mooy Cheikh Niass, ci li nga xamante ni amal na ko, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Parce que li tax mu am solo mooy li njëkk li nga xamante ni bi def na ko te njaboot gi rafetlu ko bu baax a baax a baax a baax, muy libéré Cheikh Bara bi nga xam ni def nañ ko ci écran bi. Mu nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Mu nekk it loo xamante ni vraiment bi ma ko waxee touché na ma trop, parce que dafa nekk loo xamante ni am naa ci mbégte bu baax, te ni ma ci amee njaboot gi aussi tamit noonu lañ ci amee mbégte. Di ko gërëm bu baax a baax, di gërëm administration Walf yëpp ci taxawaay bi nga xamante ni bi amal nañ ko ngir ki nga xamante ni ki mooy Cheikh Bara Ndiaye daal dee génn. Loolu vraiment mbir la mu am solo. Cheikh Bara nag, man pareen saay bi ñu ko njëkkee téye, bi ñu ko téewee bis yu njëkk yi, man affaire bi daf ma lool quoi, parce que dama ne Cheikh Bara peut-être su fekkonte ni Yàlla dogaloon na bi ñuy def émission ñu yemoon rek ci li nga xam ni moom la doon def, peut-être lii lépp du ko ci fekk. Waaye nag bi nga xamante ni bi dem nañ ba delloo ko ay téléphone am, delloo ko yëpp, wane ni gisuñu dara, dama ne ah kon de alhamdulillahi rabbil alamina, du lenn loo xamante ni bi wax na ko moo ko dugal fi mu ne. Ñaan nag lu am solo la, ñaan baax na trop, waaye mi ngi am njariñ ci kaw maye ne fa, parce que bu maye amul rek dafay mel ni ñaan njariñam day wàññeeku. Ma dama jàpp ni bi ñu xoolee téléphone yi gisuñu dara, te ba tey waxuñu la lan lañ ko téewee. Ndaje bii nga xam ni moom lañ amal di ñaan pour ñu libérer ko, dama jàpp ni dañ ñoo waroon sax di ñaan ngir Cheikh Bara génn, au lieu que ñun ñu nekkoon ni ñun ñoo doon ñaan, mais nit ñi nga xam ni ñoo ko téye, Cheikh Bara bañ ne duma génn, ñu ne ko ñu ngi lay ñaan ngir nga génn, parce que dama jàpp ni bu fekkoonte ni def na, gis nañ ni def na dara, bu boobaa wax dëgg fa Yàlla ñoo war a ñaan. Waaye di moment que boobu ba nëga ni téye nañ ko te yëguñu lenn loo xam ne moom la def, vérifier nañ ay téléphone am ba wax ko ne ko defoo dara ci li nga xam li ñu doon seet gisuñu ko, bañ may ko liberté provisoire ba mu war a génn, appel soog a am pour ñu téewaat ko fa. Kon jàpp naa ni wax dëgg fa Yàlla loolu dafa nekk loo xam ne doy waar la. Te it sunu kilifa yi yaakaar lañ am ci ñoom, ñoom it amuñu lu dul ñi nga xam ni ñoom la ñuy ñaan, parce que fii ku jàq wala ku jaaxle dem ci kilifa diine yi, mais bu dee dañuy jàq di dem ci kilifa diine yi du ñu gis résultat après. Bu boobaa non seulement ñi ngi nasaxal lu am solo ci réew mi, parce que loolu nag dafa am solo, parce que defe naa ni toll nañ fi benn période boo xam ni Sëñ Muntaxa am na ñaan yoo xam ni ñaanoon na ko, te ba mu ko ñaanee indi na dal ci réew mi. Ëllëg si biir bu fekkente ni bi ñeneen ñi ñi ngi ñaan tamit, loolu dafa war a feeñ. Mais gis ngeen ni bërki de boo njaay problème Walf amoon na ko fi, waaye Walf jóg nañ dem ci sëñ Muntaxa ba mu ne yëgu ko woon, waaye incha Allah danañ ci taxaw. Finalement gis nga def nañ li ñuy def pendant un mois bi nga xam ni moom lañ sanctionné woon, ñu sanctionné ko télé bi. Loolu nekk loo xamante ni bi dafa mel ni dañu ne mayewuñu, te pourtant waroon nañu mën a maye. Li am solo daal mooy nañ xam ni dëkk bi ñaan kii ñaan nga may ko dafa am solo trop trop trop, te dafa am lu bari loo xamante ni bi da koy defar. Donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu tàccuwaat ko bu baax a baax El Hadj Sandiogou Mbengue, ndax gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci depuis ñu jàpp Cheikh Bara Ndiaye ba léegi, tàyyiwul benn yoon, ndax saa buñ ko seetaanee ci ay émission aussi taxawaay boobu la ciy am. Sànq nag Mara Niass mi ngi koy wax, xëy na beneen Sandiogou la aussi. Donc ñu tàccuwaat ko bu baax a baax Sandiogou ci liggéey bi nga xam ne ñu koy def. Dañuy dalal keneen ngir mu joxe xalaatam, joxe itam kàddoom ak kàdduy parti bi nga xam ne ñoo ko fi yebal, ak itam coalition bi nga xam ne moom la fi ñëwee, mu di coalition Yewwi Askan Wi. Mamadou Lamine Dianté, ñu dalal la ngir nga ñëw joxe sa xalaat, ndax ñu fàttali ne syndicaliste la aussi boo xam ne ràññee woon nañ ko lool ci wàllum jàng ak jàngale, mu war a mën a wax xalaatam itam ci li nga xam ne moo di tolluwaay réew mi.
Jërëjëf Issa, ma bëggoon rek ñëpp ànd ak man ñu wax kàddu yi: libéré Cheikh Bara, libéré Cheikh Bara, libéré Cheikh Bara, libéré Sonko, libéré Sonko, libéré Sonko, libérez les innocents, arrêtez les voleurs, libérez les innocents, arrêtez les voleurs. Jërëjëf mbokk yi. Dama jàpp ne kaddu yi mënuloon a ñàkk, ndaxte constitution moo ñu may bépp sénégalais boo amee lu la naqari nga manifester ko pacifiquement. Manifestation pacifique bi nag da ngay yëglu, bu ko defee ñu may la nga manifester, parce que loolu mooy tax boo amee lu la naqari nga mun ko génnee ci anam boo xam ne dina wéyal jàmm ci Sénégal. Mais ñu gis ne tere yi bari nañu, loo yëkkati ñu ne la du fi, doo ko fi defee. Ba tax na tey jii Sénégalais yi am nañu lu bëree bëree bëri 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 boo xam ne naqari na leen. Démb jot nañoo dem ci mbakkaanu Guy Marius Sagna ak waa FRAPP, ñu xamal ñu ne am na 1020 innocents yoo xam ne ñu ngi ci kaso yi. Xëy na Guy Marius bu jëlee paru kaddu dina ci ñëwaat. 1020 innocents. Ñu jàpp ne nag jot na pour que képp koo xam ne sa mbokk la walla sa xarit mu bokk ci 1020 yooyu, bu ñu dajaloo ñu mën a def manifestation pour xamal nit ñi ne askan wi jóg na pour ñaan pour que ku mel ni Cheikh Bara ñu mun koo libérer, ku mel ni Sonko ñu mun koo libérer, ku mel ni 1020 innocents yooyu ñu mun leen libérer. Ah, la situation, l'heure est grave. Loolu la ñu war a wax, parce que tere yi bëri na. Boo amee lu la naqari nga bëgg koo ñaxtu, ñu ne la du fii. Ñun ñi rek nga xam ne ñun ñooy coalition Yewwi Askan Wi, keroog bi ñu tegee loxo Ousmane Sonko, jàllale ko Sébikotane, ñu ne dañuy def suñu réunion pour xool nu ñuy taxawee, ñu tere ñu ko, fekk ñu ci siège u PRP, génnee ñu, tëj siège bi. Ñu bëgg a def conférence de presse, ñu tere ñu ko. Booba léegi mënuñoo daje fenn pour mun a waxtaan, xanaa suñuy pexe pour mun a waxtaan. La dernière fois, c'est le groupe parlementaire Yewwi Askan Wi bu nekk Assemblée nationale, ay député ñu ne dañuy def conférence de presse, ñu tere leen ko. Tey jii Walfadjri war a def sitting pour.
Pour exiger la libération de Cheikh Bara bi nga xam ne témoignage yi dégg fii dafa nekk ci situation bu jafe-jafe, ñu ne du fii. Ma dégg ci temps boobu CEDEAO ne dañuy dem dal ci kaw ñi jël nguur gi Niger. Lu tax? Parce que ñooñu ñi jël nguur gi Niger dañoo sol treillis. Waaye nag CEDEAO warula fàtte ne am na ñoo xam ne fii ci biir CEDEAO ñi leen di jiite soluñu treillis, waaye lu ñuy teg seen askan moo ëpp li treillis di teg askanam. Donc bu dee dañuy doxal yoon, nañu fexe itam ñoo xam ne soluñu treillis waaye di teg seen askan loo xam ne moo ëpp loo xam ne ñi sol treillis ñoo ngi koy teg seen askan, ñu wax ak ñoom ne leen nañu arrêté, mbaa ñu téye seen loxo par force, mbaa ñu def li ñu bëgg a def Niger. Je crois que buñ ko defee, bu ko defee askanu CEDEAO yëpp dina am jàmm. Waaye li xew Niger, nee nañu boo doxee faxasalu daanu, bul xool fi nga daanu, da ngay xool fi nga faxasalu. Coup d'état yi am Niger kenn mënu koo rafetlu, waaye am na lu ko sooxee. Tant que ñu ngi toog ci, ñu ngi taxaw ci tànk yooyu, coup d'état yi dañuy bëri. Coup d'état yi dañuy bëri. Dañu xool rek lan mooy cause coup d'état, moo xam Mali la, moo xam Burkina la, moo xam Guinée la, moo xam Niger la, nañu xool rek lan moo ko sooxe. Ñu xam ne foofu la ñu war a tirer ay leçons, éviter yu mel noonu pour que coup d'état bañ a am suñu réew yi. Donc li dal Cheikh Bara métti na, ñoo ngi koy naxarlu, ñoo ngi ànd ak askanu Sénégal di ñaan pour que ñu libérer Cheikh Bara, mais ñu libérer également bépp innocent boo xam ne moo ngi ci biir kaso yi, parce que tuuma yi leen di teg, xam naa ne dinañ yàgg lool ci kaso yi, parce que mënuñoo trouver ay preuves pour mun leen denc ci biir kaso yi. Ba tax na détention préventive yi bëri nañu. Ñu jàpp ne véritablement Sénégal ñi fa nekk soxla nañ leen, ku mel ni Cheikh Bara, ku mel ni Ousmane Sonko, ku mel ni Fadilou Keita, ku mel ni Bassirou Diomaye Faye. Liste bi gudd na, mais ngir Yàlla nañ leen libéré ndax ñu delloo seen kër, dellu ci seen liggéey, continuer di servir Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, kàddu gi am na solo. Ba léegi rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jël kàddu, dañuy woo El Malick Ndiaye bu Pastef, moom itam mu bokk ci ñi nga xamante ne dañu sànni kàddu ci sitting bi. El Malick Ndiaye, ñu tàcc ko bu baax a baax, moom itam bàyyi ko micro bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi ñu fekk, rawatina kilifa kër gi. Di wax ne rek xëy na bu dul woon li président Ousmane Sonko nekk ci situation bi mu nekk, nga xam ne daanaka même situation la que Cheikh Bara, moom mooy ñëw taxaw fii tey wax, ndax wax dëgg Yàlla ni mu soppee ak ni mu fonkee jëmm jooju di Cheikh Bara. Cheikh Bara yi nag dañu fees dell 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 ci kaso bi. Régime yi fi jàll yàgg nañu dégg ñiy jàpp léeg-léeg ay benn nit di tëj, waaye régime Macky Sall rek lañ gisee mu singali di jàpp ay doomi daara, ay médecin, ay journaliste, maanaam koor yi nga xam ne kenn xalaatul woon laal leen. Te fii ci réew mi daanaka yi bëri yi nga xamante ne nii daf fi taxaw am fi doole lool ci wàllum koom, ci wàllum média, ci lu mu mën di doon, ci ñoo xam ne dañoo jógee ci dara di góorgóorlu ba taxawal empire, ay doomi daara lañ. Boo doon xool 95% yi ay doomi daara lañ, ba ci kër gii ñu nekk. Bu ñu ñëwee nag singali leen ci ñoo xam ne kenn si ñoom deful dara lu dul ñàkk a d'accord ak ni système bi di doxee. Ndax ginnaaw Cheikh Bara ñi ngi wax ay kilifaam, mais ani Cheikh Oumar Bamba Diop dox dem seeti Ousmane Sonko lañ ko jàppe. Ah, mu ngi àndaloon, jàpp ma turam, beneen sëtu Mbàkke Mbàkke boo xam ne dafa jóge woon vacances Turquie ànd ak moom, mi ngi ci kaso bi.
Loolu li muy firndeel mooy kenn muccatul fii ci mim réew. Kenn ku yaakaar ni homme politique yi rek la, wala xëy na waa Pastef rek la, mooy yow comprendre li nekk di dox. Nous sommes définitivement dans une dictature. Loolu lay bañ a dégg, mais loolu moo am ci réew mi. Ndax dictature weesuwul léegi boo nee kii mbaxana bi dafa weng ñu jàpp, boo posté loo mën di posté, donte sàmm nga ba sàmm sa kàddu li nga posté sax, ñoom bu ñu la bëggee jàpp daal dañoo mel ni ñu yor lido rek. Kii faaw ñu jàpp ko ndax mooy jouer rôle bii, kii faaw ñu jàpp ko. Te suñu waree def seen ñaawteef dañuy xool journalistes yi ñuy jàpp, xool yan porteur de voix wala yan chroniqueur la ñuy jàpp, xool yan pièce maîtresse ci parti bi la ñuy jàpp, ainsi de suite. C'est-à-dire que bu ñu demee ba cim réew plus de 1000 personnes, daanaka boo jëlee ñoom ñëpp même motif yi lañ am, nga xam ne tappale dugg na, appel à l'insurrection, atteinte à la sûreté de l'État, acte xawma de manœuvre et cetera, wala association de malfaiteurs, ñëpp même. C'est-à-dire que léegi par lot la ñu dugal, defeere nañ 22 démb, defeere nañ 12 tey, ainsi de suite, di dugg ci biir kër yi di luxati nit ñi. Ngeen yaakaar ne nekkuñu ci dictature. Waaw, pendant ce temps ana ki taxaw ne dañu war a rey 90% des Sénégalais? Ana ki taxaw ne dañu war a rey Ousmane Sonko? Ana ki taxaw ne ñoom Didier Badji dañ leen a rey? Ana ñi nga xam ne dañoo jël xaalis di ko soppi? Ana ñi doon defar faux passeport? Ana faux médecin yi? Mais lu ne gis nañ ko ci réew mi, lu toll ni inama loo xam ne boo àndeek nguuru Macky Sall lu la neex def ko te dara du la ci fekk. Mais boo nekkee ci beneen boor bi, quand je dis beneen boor bi nag, mooy su may wax nguuru Macky Sall jéggi na régime Macky Sall, APR ak Benno Bokk Yaakaar, système bi la. Te système bi nag lu nekk nga laxasu ca biir, lu ne koor bu ngeen xalaat. Mais boo ca nekkul bokk ci ñi nga xam ne Yàlla may na leen seen xel mën a ràññee ba xam ne problème bi am nekkatul problème mu nit, mais problème mu système la, ngay taxaw di gën a leeral xelu sénégalais yi, loolu da ngay nekk cible. CEDEAO dañuy wër ñu ne dañuy intervenir parce que dafa am ay coup d'état militaire et cetera. Mais coup d'état militaire du xëy rek juddu. Coup d'état constitutionnel mooy indi coup d'état militaire. Wala ñu dénk lam réew, nga war a jël doole jan teg sa loxo yépp ngir soppee ko nekkinu askan wi, nga décider ne da ngay jël doole jooju ngir tëcc ci askan wi, ngir di mën a jël alalu askan wi di ko jébbal say patron yu nekk bitim réew. Ndax ku déglu média français ni ñu waxee, fu mel ni CNews nga xam ne ñëpp xam na ne Bolloré ko moom, l'un des plus grands chroniqueurs yi fa nekk, li mu wax dafa leer: il n'est pas question France di bàyyi Niger parce que sinon ça devient catastrophique. Ndax politique énergétique bu France mais ci Niger la, uranium Niger la ko basé. Noonu la melee, noonu la mel ci Sénégal, noonu la mel ci Côte d'Ivoire. Moo tax xool leen ñan ñoo nekk di défendre ngir ñu def, comment dirais-je, ñu wàcc armée bi xeex ak Niger. Gis nga Afrique dañu yeewu, te ñoom war nañu xam ne amul benn doomu sénégalais boo xam ne d'accordul ci li ñuy def ñoom mu ragal leen lu toll ni tarfatal ay. Bu ñu yaakaaree ne mën nañu xupp nit ñi ba duñu wax, d'accord, bu leen neexee ne kenn dootu fi marche, bu leen neexee ne kenn dootu fi conférence de presse, bu leen neexee ne kenn dootu fi réunion, mais loolu yépp askan wi la neex. Amul benn nguur ak nu mu toll boo xam ne mën na jàmmaarloog askanam am ci ndam, amul. Mais nag tant que askan waa ngi koy nangu, jàpp ne kii la yegseegul ci man, nañ dem rek. Li wér te wóor foofu laay daanelee mooy ñii nga xam ne jàpp nañ leen ña ngay résister ci seen manière. Ndax du Cheikh Bara kese moo nekk ci grève de faim ba am ay tolof tolof. Hannibal Djim mi ngi ci grève de faim bi ko yaayam seetee mënul yegg ci moom ndax ci situation bi mu nekk de loin la koy seen. Hannibal Djim deful dara, ñëw Sénégal ngir takk soxna, War fi toog ab diir, delluwaat, ñu jàpp di wax ay waxi Kopar Express, ay financé Pastef. Ñoom bu ñu xamoon que ni ñu ñëw di créer emploi, sénégalais yëpp di ci gis seen bopp, nga jàpp leen tëj ngir benn parti boo yaakaar ne jàpp nga ne li muy utiliser plateforme boobu di def ay fundraising ak yooyu baaxul ci yow. Mooy ñoom léegi yeggatu, waxatuma leen léegi créer tuñu emploi, mais léegi dañuy nasaxal sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di créer emploi. Loolu nag, encore une fois, lépp mi ngi dépendre ci askan wi. Man foofu rek laa koy waxee. Ñun ku ci nekk dina bay waaram ca na mu ko mëne. Ku ci nekk di nga mën a jël sa risque ba fa nga yem. Waaye li am solo mooy askan wi moo yor kàddu gu mujj gi. Moom lay neex dictature bi continuer, moom lay neex dictature bi dakk. Jërë ngeen jëf.
Voilà, ñu tàccuwaat ko bu baax a baax El Malick Ndiaye. Ñu fàttali ne moo jiite secrétariat national à la communication de PASTEF. Sànq sax yaa ngi koy wax, mais am na koo xam ne may nañ ko liberté provisoire, def ko sous contrôle judiciaire, koo xam ne nekkatul sax ci réewum Sénégal, mu di ab tubaab di Juan Branco. Donc pourquoi Cheikh Bara Ndiaye mënuñu ko may moom itam liberté provisoire? Comme moom mi ci biir réew mi, biñ koy jëli ji këram lañ ko jàppee. Donc kon ñoom xam nañu fan la Cheikh Bara dëkk certainement, parce que këram lañ ko jàppee. Pourquoi moom mënuñu ko may liberté provisoire, ñu may ko ab tubaab boo xam ne génn réew mi, du signé si waat chaque premier vendredi bu mois bu nga xam ne jot na, mu di Juan Branco? Ñu daal di dalal kenn ci jataay bi, mu di njiital les forces démocratiques du Sénégal, les Guelwaar, di le maire de la capitale du rail, docteur Babacar Diop. Encore une fois, ñu tàccuwaat ko bu baax a baax.
Salaamaaleykum askanu Sénégal, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, rawatina le président directeur général Cheikh Niass ak ñi nekk ci présidium bi yëpp, rawatina mon frère, mon ami, mon camarade Guy Marius Sagna, avec qui j'ai partagé la prison. Mon frère, c'est toujours un plaisir de te retrouver. Ndaje bi daf ñu ñor, moo tax ñu jóge Thiès ngir ñëw fekke si ko, apporter suñu soutien au groupe Walfadjri, ndax weer yi ñu génn, at yi ñu génn, li Walf subir ci violence, ci injustice, ci lu teguwul ci njub, lu teguwul ci maandute, lu teguwul lu dul ci jaay doole, dafa bëri. Et moo tax ñu ñëw apporter suñu soutien au groupe Walfadjri, à son président Cheikh Niass, mais surtout aussi à Cheikh Bara, parce que trop c'est trop. Léeg-léeg di nga convoqué nit, bon, nga ni benn jour la, léeg-léeg nga ni ñaari jour la, léeg-léeg retour de parquet nga ni dañuy hésiter, dinañ ko bàyyi, léeg-léeg sax di ngeen defeere nit nga ni bon, benn fan, ñaari fan, 2 semaines dinañ ko libérer, parce que gisuñu dara, buñ gisul dara dinañ ko libérer. Mais il se trouve que mi ngi bëgg a yàgg et nous demandons solennellement au gouvernement du Sénégal, à son ministre, parce que nous le demandons au ministre de la Justice, parce que réew mi tënkuwul ci ay charte, tënkuwul ci ay charte, parce que bi ñu jëlee Ousmane Sonko, ñu def ko résidence surveillée, ñi ko def résidence surveillée, amul benn charte réew mi bu ñu convoqué, amul benn article réew mi bu ñu convoqué, amul benn juge bu jël décision jël Ousmane Sonko nga def ko résidence surveillée. Mi ngi tegu ci Antoine Diome, bëgg-bëggam, jaay dooleem ak def lu neex monsieur Macky Sall. On n'est plus dans un état de droit. De la même manière, da ngay gis ñu jàpp nit, ñi tinu ko, nga gis ministre de la Justice daal di génn def beneen déclaration, ñu bàyyi ko. Moo tax kon réew mi mi ngi tegu ñoom ci seen bëgg-bëgg, ñoom ci seen coobare, ñoom li ñu dogal. Tey bu neexoon ministre de la Justice, suba suba Cheikh Bara ak ñeneen ñeneen génn. Où est l'état de droit dans ce pays-là? Mais dinañ ko ñaan ce monsieur, ce ministre de la Justice là, mu libérer Cheikh Bara ou bien mu libérer les Cheikh Bara qui sont dans les prisons, parce qu'ils sont nombreux. Mu libérer Cheikh Bara, Mu libérer les Cheikh Bara, parce que le même principe qui a conduit Cheikh Bara en prison, c'est ce même principe qui a conduit des milliers de Sénégalais aujourd'hui, ou bien un millier de Sénégalais aujourd'hui en prison, c'est le principe de l'injustice, de l'inégalité. Injustice, jaay doole. Moo tax dans une démocratie comme la nôtre, ñuy wax 700, 800, 1000 prisonniers politiques, c'est une honte pour notre démocratie, c'est une honte pour notre peuple. Ce peuple-là qui avant les indépendances xeex na ngir ñu suuxat démocratie ci réew mi, ngir ñu suuxat état de droit. Démocratie boobu tey jii ñu koy nërmeel. Ñaari mbir ci la ñuy nërmeele démocratie. Bi ci gën a spectaculaire mooy nga xëy gis benn général wala benn capitaine wala benn colonel mu def coup d'état, jël ñu ni booba démocratie bi nërmeel na. Mais am na démocratie yu ñu nërmeel yoo xamante ni ñi ko nërmeel ay nit lañ yoo xamante ni dañ leen a fal ci ay élections, c'est des élus. Maanaam ñi ngi jot ci nguur gi ci démocratie, ñi ngi jot ci nguur gi ci ay wot, mais ba ñu yéegee dañoo jël institution yi, caxat-caxatee ko, nërmeel institution yi ba réew moom a nekk ci dictature. Foofu la Sénégal toll. Sénégal amul coup d'état militaire, mais ñi yor réew mi ci caxat-caxatee institution yi, ci nërmeel institution yi, yegg nañ ci réew mi foo xamante ni benn pouvoir amatul. Pouvoir législatif amul Sénégal. Ban pouvoir la Assemblée nationale du Sénégal am? Lu dul li Macky Sall bëgg moom lay def. Pouvoir judiciaire amul Sénégal. Ban pouvoir le juge yi am tey ci Sénégal? Lu dul li neex Macky Sall ci boppam, loolu mooy am. Keroog bi mu neexee Macky Sall, Karim Wade dugg ci kaso bi, Karim Wade dugg na ci kaso bi. Loolu mooy li dëgg. Keroog bi mu neexee Macky Sall, Karim Wade dem exil, Karim Wade dem na exil. Tey lii dëgg mooy su neexee Macky Sall, Karim Wade ñibbisi, Karim Wade day ñibbisi. Ci bakkanu benn nit la dépendre. Keroog bi mu soobee Macky Sall, Khalifa Ababacar Sall dugg ci kaso bi, Khalifa Ababacar Sall dugg na ci kaso bi. Keroog bi mu soobee Macky Sall, Khalifa Sall jotaat ay droits civiques ak politique am, loolu am na. Tey su soobee Macky Sall, Khalifa Ababacar Sall nekk ci bokk ci élection yi. Mais où est l'état de droit dans ce pays? L'état de droit n'existe pas. État bi ni muy doxe mooy ci bakkanu benn doomu aadama. Moo tax ma ni il n'y a plus de pouvoir législatif dans ce pays, il n'y a pas de pouvoir judiciaire dans ce pays, il n'y a même pas de pouvoir exécutif. Ce qui existe, c'est un pouvoir personnel de monsieur Macky Sall. La volonté de Macky Sall fait la loi et la loi devient la loi dans ce pays-là. Waaye ku wax Cheikh Bara wax Ousmane Sonko. Le principe d'injustice, injustice, jaay doole, réew bu doxul ci njub, réew bu doxul ci maandute, loolu moo dugal Cheikh Bara kaso, moo tax ñi am 1000 prisonniers politiques. Injustice, jaay doole moo tax Ousmane Sonko aujourd'hui nekk en prison. Y a pas autre chose. Mes chers amis, mais on est intelligent dans ce pays. Ceux qui nous dirigent ne sont pas plus intelligents que les Sénégalais. Mais vous nous dites telle personne a violé telle fille. C'est ça le débat. 2 ans, 3 ans, nga ni viol amul, dara amul, menace amul, menace de mort amul. Mais quand même, mais d'accusation de viol, D'accusation, de menace de mort, on en arrive à insurrection, je ne sais quoi. Je pense qu'il faut qu'ils se respectent eux-mêmes, qu'ils n'insultent pas notre intelligence. Je pense que principe bi nga xamante ne Macky Sall moom la doon doxee, la volonté, moom mooy arbitrer comment on organise les élections, moom mooy tànn kan mooy bokk, kan moo dul bokk. Dans la même logique là ci la monsieur Macky Sall nekk, ci la écarté woon Karim Wade, ci la écarté woon Khalifa Ababacar Sall. C'est cette même logique là qui écarte aujourd'hui Ousmane Sonko. Il y a pas autre chose. Oui, mais les efforts qu'il a fait, nous dit-il, pour le dialogue national, les efforts qu'il a fait, nous dit-il, pour la stabilité, les efforts qu'il a fait, nous dit-il, pour la paix sociale, pour permettre à Khalifa Ababacar Sall de pouvoir être candidat, pour permettre à M. Karim Wade de pouvoir être candidat. S'il fait ces mêmes efforts au nom de la stabilité, de la paix sociale, de l'équilibre, au nom de la justice, s'il fait ces mêmes efforts-là, Ousmane Sonko sortira de prison et pourra partir. Moi, je suis à l'aise sur ces questions-là. Injustice, injustice dong la mën a tudd. Inégalité, inégalité rek la mën a tudd. Violence, violence dong la mën a tudd. Insurrection amul, violence d'État moo am contre Ousmane Sonko. C'est la violence d'État. L'injustice est une violence. La première forme d'injustice, la première forme de violence, c'est l'injustice. Injustice nag, boo ko tegee ay nit, ñu jooy ko tribunal, tribunal wuyuwu leen, ñu jooy ko ci institution, institution yi wuyuwu leen, ñu continuer di leen teg ak njubadi, di leen teg lu teguwul ci màndu, di leen jaay doole, di leen xoqatal, dem ba mënatuñu génn seeni kër. Bu ñu demee ba sës ba sës, yoon maye na, yoon maye na résistance. Loolu yoon moo ko maye, résistance boobu. Bu ñu jëlee résistance boobu nag, résistance boobu, loolu yoon moo ko maye. Bu ñu jëlee résistance boobu nag, nga utiliser ko, bàyyi la nga accusé woon doomu aadama boobu. La nga ko accusé woon mooy dafa yoole xale bi, la nga ko accusé woon mooy dafa yor pistolet, jaay ko doole, tiital ko ngir yegg ci moom. Nga dem ba bàyyi loolu lépp, waxatoo ci loolu lépp. Tey ji nga génn ay dossier insurrection, loolu ay caaxaan la. Loolu mooy la vérité. Nous nous battons pour la démocratie, nous nous battons pour l'état de droit, nous nous battons pour la justice, nous nous battons pour l'égalité. C'est des principes, parce que ñun ñëpp suñu ci la suñu sécurité ne. Ñun ñëpp, même moom Macky Sall, ci la sécurité am nekk, parce que dina jóge un jour ci nguur gi. Sécurité mooy Sénégal nekk état de droit, sécurité mooy Sénégal dox ci justice. Ndax Guy Marius Sagna mi, ni ma ko xamee, bu suba bu Macky Sall nekkatul woon président de la République, su amee pouvoir bu bëgg utiliser doole, bu bëgg utiliser violence pour dal ci Macky Sall, li ko daan mobiliser muy xeexal Ousmane Sonko, looloo koy mobiliser muy xeexal Macky Sall boobu, ndaxte justice lay xeex, xeexalul ko kaneen. Kon ñun suñu sécurité ci la état de droit nekk, ci la ñi gouverner tey seen sécurité ci la état de droit nekk. Seen sécurité nekkul ci 1000 prisonniers yi de, seen sécurité nekkul ci tas parti Pastef, seen sécurité nekkul ci jël Ousmane Sonko nga dugal ko kaso. Seen sécurité mooy ñu nekk ci yoonu njub, seen sécurité mooy ñu nekk ci yoonu justice, seen sécurité mooy ñu fexe sàmmoo ak charte réew mi, nga xam ne loxo yu réew mi mën a dugg, loxo yooyu su ñëwee, état de droit ñoom dina leen assurer seen sécurité ñoom ak seeni njaboot. Kon libérez Cheikh Bara, je vous remercie.
Jërëjëf, ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax, docteur Babacar Diop. Encore une fois ñu tàccuwaat ko bu baax. C'est le président du parti les Forces démocratiques du Sénégal, les Guelwaar. Dañuy jox keneen kàddu gi rek laataa ñuy jàll sax, ndax moom c'est un fidèle auditeur et téléspectateur de Walf boo xam ne PDG heure bu ñu coupé sunu signal day dem dindi ji li nga xam ne moo di décodeur am, ngir ne moom du seetaanaat beneen télé fekk Walf ñëwul. Mu di Abdoulaye Cissé, ñu gën koo xam ci Saa Wolof.
Nekk itam ku bokk ci coalition Ñun Ñëpp. Abdoulaye, kon ñu bàyyi la nga sànni ci kàddu.
Mbokk yi, nuyu naa leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Yàlla na ngeen ci nekk. Man nag dama yaakaar ne deret a ñu tooñ, deret dong moo ñu tooñ, mooy ak bañ. Moo tooñ Cheikh Bara, moo tooñ Ousmane Sonko, moo tooñ El Malick Ndiaye, moo tooñ Walfadjri. Dañu ne nag ku fàtte la la fal folli la day yomb. Koo xam ne da nga bokk ak moom ndab te du suur, lu mu am ci pouvoir xeeb. Ku xamul suur naa da ngay wiccax ay yoxoom. Loolu mooy dëgg. Koo xam ne ñëw nañu dénk ko mu nekk directeur banque de données, Yàlla dogal ñu yokkal ko ci mu nekk directeur général Petrosen, andi ko ministre énergie, mine et hydraulique, andi ko intérieur, noppi andi ko premier ministre, après président assemblée. Lu des président de la république jiite ñu ñun ñëpp, moo ne doyalagul ba léegi de. Jël la nga xam ne moom la assemblée waroon a gàlloo, mu fexe ba kenn waxatu. Fi mu ne nii CEDEAO, yéen a ngi dégg ñu ne Nigéria moom ngir tàbbi ci jàkkaarloog Niger dafa laaj ay député, ñoom Guy Marius Sagna. Fii nii kan lañ laaj? Kenn. Ñun askan wi lañ waroon a laaj. Ñun askan wi dañoo yebal ay nit, ndax dañoo nekk 17 millions 700, presque 17 millions 700 daanaka ci ay nit, yebal ca ngomblaan ga luy tolloog 175 députés. Ñooñu di wax suñu tur. Suñu waree sóob sénégalais ci xeex, nañ ko defee woon ci Yemen, dañ ñoo war a laaj, laajuñu. Kon jël na doole ensemble ngar daajoo, waaye jëlati na bu justice. Lu mu ko def loolu lay def. Xam nga ban moo ci desoon bi suñ sëriñ si yor? Nee ngeen ma Walfadjri biñ ko fi tëjee, dem nañ ci sëñ Muntaxa, mu ñaanal leen, yeewi leen, dénk leen, ne leen yëguma ko woon. Loolu wax la. Ba pare jàppale Walfadjri, jox ko alal. Loolu wax la. Kon bëgg-bëgg sëñ Muntaxa, Macky Sall faalewu ko. Mooy la Sidi la Idriss Seck waxoon, réew mi ngeen ko dénk, faale wu ci yéen ñi ngeen faale, mooy suñu ay kilifa. Jëloon na doole yi fi nekk yépp, du doyal. Tey jii xam nga nañ waxante dëgg, li ñuy wax njort li muy perception. Xam nga lan moo fi am léegi Sénégal? Dañ ne Sénégal amatul kilifa, benn kilifa la am, muy président de la république Macky Sall, te doyalagul. Lii moo fi nekk. Ñun nag wallaay ay gor lañ, dañuy woy di bañ. Bu fekkee ne kaso rek moom la ñuy réserver, wallaahi ragaluñu ko. Man jàpp naa ne keneen ana ku ciy topp la ñuy wax. Bientôt mën naa am ñu ne Saa Wolof, mais na nit ñëpp xam ne Saa Wolof du sàcc, du wax lu ñaaw, du ko def. Waaye dëgg fu mu ko fekk fa la koy baax. Dañuy lànk. Cheikh Bara lan moo ko jàpp fii? Koo xam ne yaa ngi ko jàpp ci këram, toroxal ko, jëfandikoo benn ordre illégal. Ordre illégal boobu nga jox ko suñu ay takk der, def loolee lu dul yoon, ñu tëj ko. Waa jaaraama Juan Branco, parce que wan nañu li nga xam ne moo nëbbu woon, mooy wane ne ñun nekkuñ ci état de droit. Loolu la Juan Branco wax. Képp koo xam ne yaa ngi miir samay vidéo, dégg nga biñ ma laajee ci Juan, dama ne bu jaaroon buntu présidence buñ ko jàpp, far Mauritanie di jaay ak jonge ba jàppal ñu ko, wane ne moom ñoo ñu ëpp sécurité, andil ñu ko. Li ko Saa Ndiogou doon waxee ne naar bi daf ko jàpp daal ne yaa xëy si Juan a ngi nii, ñu ne ko du moom, mu ne wallaay la moom la. Lan moo fi am? Man ma waxaat leen ne Juan pomme de terre bu tàng la, lex ba ko njëkkee du ko mujjee. Fu mu tag ci put gi, soit mu dem ci biir bi teppi ko, wala ñu gëqaat ko. Gëqaat donc nag mooy solution. Jàpp delloo lañ man, jàpp lañ delloo, amul leneen. Mooy ñun lañ yàpp mere mag ñi duma ko nañ. Xam nga dañ ne woon Abdoulaye Wade xar la ci biir Sénégal, gaynde ci biti. Le contraire lañ am. Fii kenn dof bi. Xam nga lan mooy wax ji? Mooy fipp. Yéen sénégalais yëpp, yéen suñu yaay, yéen ñi nga xam ne yéenay doxee doog jaay doole gi ak njaam gii ñu ñu teg, commençant par yéen. Bés bu ñu jàppoon bés, ñun ñëpp ñu wàccandoo ne du ñu dellu suñu kër fekk Macky Sall abal ñu teg dëkk bi ci yoon. Kenn du rey kenn, kenn du tiire kenn, kenn du tiire grenade lacrymogène. Grenade lacrymogène dafa seer, kenn du ko tiire. Ñooñu ñu ko jox dañoo amul pexe, ñun ñoo leen war a fital. Ñëpp taxaw jaay suñu bakkan bañ résister nag laa wax, résistance constitutionnelle. Suñu constitution, ndeyu àtte ji moo ñu ko jox, te ndeyu àtte ji moo tiim Macky Sall, tiim ñu. Suñu institution yi ñu naan dañ ciy jeter des discrédits, xam nga ñoo ciy jeter des discrédits?
Les autorités yi koy incarné ñoo koy saaga, parce que ñooy wax lu dul dëgg, ñooy ñëw ne la tabaxal naa la benn arène 8 milliards, 32 milliards, fekk dañoo sàcc 24 milliards. Ambassadeur Chine ñëw ne 8 milliards laa leen ko maye, loolu du càcc. Moo tax ñuy yokk soble, soble rek lañ yokkagul, deewagu leen. Lan ngeen gis? Gis nga bu ngeen tàggoo ak kii Sidi Lamine nee na du ngeen am jàmm li fi mi ngi leen di jiite, te waxu Sidi Lamine duy caaxaan. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Abdoulaye Cissé di Saa Wolof, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon ñu daal di dalal keneen, mu di honorable député Guy Marius Sagna. Dama bëgg ngeen tàgg ko baax mu jël kàddu. Honorable député Guy Marius Sagna, ndax sànq maa koy wax, fépp fu askan wi soxlaa dañuy gis mu teew. Walfadjri, maa ngi fi fàttaliku sit-in boo xam ne bi muy ñëw sax da doon soox, te terewul ñëw na moom Guy Marius. Kon Guy Marius, kàddu gaa
Mbokk yi, nuyu naa leen yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, di rafetlu bu baax a baax teewaay bi, di delluwaat di féliciter groupe Walfadjri ci taxawaayam, ci liggéeyam bu rafet li muy def, te ñu koy gis ci rajo bi, ñu koy gis ci télé bi, ñu koy gis itam ci Walf Quotidien ak ci yeneen support yëpp. Di nuyu El Hadj Cheikh Niass ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi, ak mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk fii ci table bi, ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci salle bi. Bi ma oustaz Assane jokkoowee ak man ne ma ndax yëg nga programme bi tey ak ndax di nga ñëw, dama ko ne ah, bu fekkee maa ngi noyyi ba léegi te président Macky Sall dugaluma kaso, saay bu Walfadjri xewlee ñëpp ñàkk, donc incha Allah naa ñëw Walfadjri, ndaxte Walfadjri mooy askan wi. Yéen waa Walfadjri, dama bëgg ngeen xam ne askan wi kontaan na ci yéen, askan wi rafetlu na seen liggéey, askan wi sopp na leen, askan wi bëgg na leen. Di leen di encourager ci tànk yi. Bi may ñëw fii, Maître Moussa Sarr di sama xarit bu baax, di sama mag bu baax, di avocat, Maître Moussa Sarr laa woo. Ma ne ko: Maître Moussa Sarr, dama bëgg nga fàttali ma lan la ñuy toppee suñu mbokk Cheikh Bara Ndiaye. Mu ne ma lenn da lañ koy toppee. Ma ne ko lu mu? Mu ne ñu ngi toppee Cheikh Bara Ndiaye acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique. Acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique. Bu ma ko doon faram fàccee ci wolof, ci tënk, moo di ne Cheikh Bara liñ koy toppee mooy dafa def wala mëbët a def loo xam ne day salfaañe mbaa faagaagal suñu kaaraange ñun 17 millions de citoyens sénégalais. Mbokk yi, dama bëgg président Macky Sall mi nga xam ne moo tëj Cheikh Bara Ndiaye, président Macky Sall, ñun dofuñu, jinne jàpp procureur bi nga xam ne moo lànk ne Cheikh Bara Ndiaye du génn, ñun dofuñu, jinne jàpp magistrat, ñenn ci magistrat, ñenn ci juge yi nga xam ne ñoom la président Macky Sall di manipuler, ñun askan wi dofuñu, jinne jàpp. Ñun leer nañu ne Cheikh Bara Ndiaye kenn toppeewu ko ay jëfin yoo xam ne dafay faagaagal kaaraange 17 millions de citoyens sénégalais. Ndaxte bu doon loolu lañ ko doon toppee, kon ministre ak ñii di liggéey ak ministre yi nga xam ne ñoo sàcc xaalisu mbas mi depuis 2020, muy 3 at, kon ñooñu jàpp nañ leen yàgg na, àtte nañ leen yàgg na, goxi nañ suñu alal yàgg na. Bu doon suñu kaaraange ak suñu sécurité publique, ndaxte kat sécurité publique mu ngi tàmbalee ci xaalis bu ñu la dénk ñun 17 millions de citoyens sénégalais pour nga dab suñu bànneex. Sécurité publique, kaaraange mu ngi tàmbale ci nga saytu saytu win bu mucc ayib suñu xaalis. Sécurité publique Mu ngi tàmbali ci ñu jox la suñu réew 2012. Tey jii nii, ngir askanu Sénégal lekk soble, foog ñu dem yelwaani Maroc. Sécurité publique mu ngi tàmbali ci ñun réewum pepp dugub, pepp mbokk, pepp basi, ñuy dem yelwaani ba Russie, ba Ukraine pour am pepp, pepp bu ñuy woowee blé. Sécurité publique foofu lay tàmbalee. Sécurité publique mu ngi tàmbalee, wala insécurité publique mu ngi tàmbalee ci yow nga jël suñu géej, suñuy yaboy, suñuy sipax, nga wanteer ko gaalu chinois, gaalu Union européenne, gaalu Russie, ba suñu nappkat yi. Yow 2012 ñu jox la réew ak ñoo xam ne ñu ngi leen di woowee pêcheur, maanaam nappkat, nga wanteer suñu géej, ba léegi ñu ngi leen di woowee transporteur. Suñu pêcheurs yi, Macky Sall les a transformés en transporteurs vers Barça ou Barsax. Sécurité publique mooy ngay luubal suñu alal, tas yaakaar ba nit yi di jël gaal wala désert du Sahara, ñu leen di tongali Tunisie mbaa Libye, ñuy dee ci biir mer Méditerranée. Lii mooy insécurité publique. Bu fekkoon loolu moo taxoon jóg président Macky Sall ak procureur ak justice, kon ministre yi nga xam ne ñooy luubal bés bu nekk, di sàcc bés bu nekk suñu xaalis, kon jàpp nañ leen balaa ñoo jàpp Cheikh Bara Ndiaye depuis le 4 juin 2023. Kon Cheikh Bara Ndiaye kenn toppeewu ko loolu. Li ñuy toppee Cheikh Bara Ndiaye, foog ñu wax ko, mooy Cheikh Bara Ndiaye dafa ñëw fekk askan wi, fekk ñu ñun, mu ne ñu xam leen ne lii ngeen jàpp du loolu. Lii am mooy Sénégal dañ koy noot, alal bi li ci ëpp di dem bitim réew, as tuut bi fi des ñoom ñu koy sàcc, ba mënuñu dab suñu bànneex ci wàllu njàng, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu kaaraange, ci wàllu xëy ak gontu ak ñoom seen. Cheikh Bara li ñu koy toppee mooy dafa niit xel yi. Cheikh Bara li ñu koy toppee mooy dafa def un travail de déconstruction. Moo tax am naa sañ-sañ wax fii tey ne nous sommes fiers de nos compatriotes doomu daara. Nous sommes fiers de nos compatriotes doomu daara. Nous sommes fiers de Cheikh Bara Ndiaye. Nous sommes fiers de tous les Cheikh Bara Ndiaye. Oui, nous sommes fiers de vous, nos compatriotes doomu daara, et nous sommes avec vous. Vous devez être des citoyens à part entière. Vous avez votre mot dans notre débat. Cheikh Bara, loolu la ñu kaa toppee, du leneen. Bi ma Macky Sall tëjee 3 weer kaso camp pénal bii, ginnaaw bi ñu demee xeex buntu palais présidentiel ndax dañoo yokk courant bi, damaa toog 3 weer yi mot, ñu naan Sénégal am na premier cas mbasam. Agent pénitentiaire yi ñëw fekk ma ci fi ñu ma tëj, ñu ne ma génnal. Ma ne leen génn, man ñaanuma liberté. Ñu ne ma am nga liberté provisoire. Ma ne leen ñaanuma liberté. Ñu ne ma da ngay génn. Ma ne leen du ma génn. Ñu ne ma da ngay génn. Kon Cheikh Bara, bu leen neexee ñu génnee ko. Ñu ne ma gii bu ñu sonnal, da ngay génn. Ma ne leen ñaanuma liberté provisoire, te billaay wallaay ñaanuma woon liberté provisoire. Amul benn këyit bu ma signé buy wane ne ñaanoon naa liberté provisoire. Amul kenn ku ñëw ci man ne ma Guy Sagna am nga signé këyit bi pour ñu mun déposer liberté provisoire, ndax ku ñu mës a tëj, xam nga ne balaa ngaa am liberté provisoire da ngay signé benn këyit, sa avocat ñëw indil la ko kaso, nga signé ko ak say baaraam, nga dugal ko ci encre, nga capp, nga tekk. Këyit boobu la ñuy yóbbu, procureur xool, juge bi xool, ñu bàyyi la am déet. Man def ma woon loolu yëpp, ñaanu ma woon dara. Ñu ne ma acca génnal. Waaye nag li ma génnee du woon man de, ndaxte ñaanu ma woon liberté provisoire. Li ma génnee mooy askan bi dafa def benn marche bu jógee VDN ñëw fii ci rond point 6 bi, jaar ci kanamu kasu camp pénal bi ma nekkoon. Ñu naan déet. Bés boobu askan wi ne beneen yoon du ñu marche romb, sitting la ñuy def ci buntu kaso bi. Président Macky Sall tiit. Loolu moo ma génnee. Na woon fa woon, na woon fa woon, na woon fa woon. Ma leen di xamal ne jamono jii ñu nekk, gën saa néew am na 1020 détenus politiques, 1020. Ma ne 1020 détenus politiques, ku ci nekk xam, ku ci nekk xanaa am nga juróomi mbokk, am nga juróomi xarit. 10 nit bu ñu génnee ci détenu bu nekk, 20,000 nit la, 10 000 personnes, 10 000 personnes. Macky day wëy ci libérer détenu politique yi wala mu abal ñu.
Kon ça veut dire que ñun mbokk 1000 détenus yi am nañ ci responsabilité. Nañu waxante dëgg de, nañu waxante dëgg. Ñun dañoo mun muñ, dañoo mun muñ ba di muñ suñuy musiba ba kañ? Mbokk yi, nañu wax ci ñun. Waaw, dama tàmm di joxoñ président Macky Sall, ndaxte lu am moom la ginnaaw Yàlla. Waaye tamit, comme ni ma koy faral di waxee, yenn saa yi nañu joxoñ suñu bopp. 1000 détenus politiques, ana seen yaay, ana seen pap, ana seen mag, ana seen rakk, ana seen mbokk, ana seen dëkkandoo, ana ñu ñu bokkal daayira, ana ñu ñu bokkal église? Mbokk yi, ñun la de. Te lii bu continuer, jaam lañ ñuy def, te ñun duñu askanu jaam. Dama ne diine moo wax ne sa mbokk bu tooñee nga taxaw, bu tooñulee nga taxaw, buñ ko tooñee nga taxaw. Cheikh Bara bu tooñoon, ak lu ma leen bëgg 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 ak li ma bëgg Walfadjri, fii laa ñëw ne leen Cheikh Bara moo tooñ. Cheikh Bara tooñul, dañ ko tooñ. Moo tax may ñaan ñu delloo Cheikh Bara Ndiaye liberté wam, maanaam sa liberté. Nañ ko delloo sa liberté, nañ ko delloo pertem. État de droit mooy d'abord état boo xam ne il est soumis au droit. Maanaam état de droit mooy état boo xam ne yow d'abord da ngay respecter droit. Cheikh Bara deful dara, dafay nit, dafa nekk nit kat, dafa nekk un déconstructeur, muy def liggéey bu mucc ayib. May interpeller les amis du Sénégal, les amis du Sénégal lay interpeller, ndaxte affaire bi tamit dafa am complicité internationale. Man, je n'ai rien contre Alexis Navalny. Alexis Navalny, ngir ñi tàmmul dégg tur boobu, opposant russe la, opposant Poutine la. Dégg ngeen barki Dembo Ndiaye, justice daan ko 19 ans de prison, fekk moom mu ngi ci kaso. Ngeen dégg Londres def communiqué ne Poutine lu muy def du dëgg du yoon. France génnee communiqué ne lu muy def du dëgg du yoon. États-Unis génnee communiqué ne lu ñuy def du dëgg du yoon. Union européenne def communiqué ne li Poutine ak justice russe Russie di def du dëgg du yoon. Comment est-ce qu'on peut emprisonner arbitrairement le chef de l'opposition sénégalaise? France ne pat, États-Unis ne pat, Union européenne ne pat. Xanaa kumba am ndey ak kumba amul ndey la? Naka la ñu mën a arrêter arbitrairement, tëj arbitrairement Cheikh Bara Ndiaye, ñoom Ami Dia, ñoom Maïmouna Dièye, ñoom Fala Fleur, ñoom Hannibal Djim, ñoom Fadilou Keïta ak ñoom seen? Ndaxte ñu ngi toll ci 1020 doomi aadama, ëpp na ko sax, waaye foofu la suñu lim toll. Yow nga ne batt. Donc nous interpellons les amis du Sénégal. Xaaruñu leen nag pour def lu ñu war, ndaxte xam nañ ne on ne libère pas un peuple, un peuple se libère. Xaaruñu leen, waaye bu dee suñu ay mbokk lañu, suñu ay am di jàmm lañu, te li ñuy wax ci Russie ak Poutine ak Alexis Navalny war nañ ko wax, ndaxte kat il ne peut pas y avoir de république sénégalaise et de démocratie sénégalaise avec le chef de l'opposition en prison. Il ne peut pas y avoir de démocratie sénégalaise sans opposition libre et il ne peut pas y avoir d'opposition libre avec le chef de l'opposition sénégalaise arbitrairement emprisonné et 1020 détenus politiques arbitrairement emprisonnés. Donc libérez Cheikh Bara. Fenn lay daan ni suñu bàyyi Sidy Lamine Niasse, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko aljana, bu fi nekkoon dinañu wax li ngeen di waxtaan yépp neex na, waaye bu leen fàtte mukk, il faut agir localement, mais il faut penser globalement. Penser globalement mooy lan? Bàyyi xel ci li xew Niger. Li xew Niger, li waa ji doon wax, on croit mourir pour la patrie alors qu'on meurt pour des industriels. Ñun nit yu ñuul am nañ sañ-sañ wax ne bépp soldat sénégalais, ñaanuñu ko Yàlla, bu dee Niger, bu fi kenn wax ne ils sont morts pour la patrie ou contre un coup d'État. En réalité, ils sont morts pour l'uranium de la France au Niger. Ils sont morts pour maintenir le Niger dans le franc CFA. Ils sont morts pour maintenir le Niger dans les accords de partenariat économique et le néocolonialisme. Gars yi, réew bu nekk garde à vue, ndaxte ñun dañoo nekk garde à vue, franc CFA garde à vue la, di jëfandikoo làkku nasaraan doxandem garde à vue la. Fonds monétaire international ak Banque mondiale di ñëw di la wax li nga war a def ci sa politique, garde à vue la, garde à vue néocoloniale. Réew bu nekk garde à vue néocoloniale, bu amee ay Cheikh Bara Ndiaye, ay Ousmane Sonko ak ñoom seen yuy nit xel yi naan réew mi dafa nekk ci garde à vue, ñoom la ñuy jàpp def leen ci garde à vue, ñoom la ñuy jàpp tëj leen. C'est comme ça qu'il faut comprendre la chose. Réew bu nekk ci prison néocoloniale, ñi nga xam ne dañuy jéem a Tinki askanu Sénégal ak askanu Afrique, génne leen ci prison néocoloniale boobu, ñooñu la ñuy dugal ci prison. Lii moo tax Cheikh Bara Ndiaye nekk ci biir kaso. Lii moo tax Ousmane Sonko nekk ci biir kaso. Lii moo tax Hannibal Djim mi nga xam ne mu ngi hôpital principal ak Cheikh Bara Ndiaye nekk ci biir kaso. Libérer Cheikh Bara Ndiaye, libérer les 1020 détenus politiques. Ousmane Sonko cinquième président, ndaxte day bokk. Bu kenn xaati, Ousmane Sonko cinquième président. Ñun amuñu benn plan. Ousmane Sonko cinquième président. Il faut libérer Cheikh Bara Ndiaye, il faut libérer Cheikh Bara Ndiaye, il faut libérer Cheikh Bara Ndiaye, il faut libérer les 1020 détenus politiques. Je vous remercie.
Voilà, ñu jaajëfalaat ko bu baax a baax encore une fois, tàcc leen ko bu baax a baax. L'honorable député Guy Marius Sagna, sànq maa ngi koy rappelé, heure bu Sénégal soxlaa rek mu dagg yitteem yëpp ñëw teew. Di noonu la ñuy jaajëfale itam ñi nga xam ne ñoo dee kilifa yëpp yoo xam ne teew nañ ci jataay bi, gis ngeen leen ñu défilé sur ce podium. Noonu itam la ñuy jaajëfale ay jigéen yoo xam ne dañoo ñëw ñoom it ngir jàpp ci xeex bi, mu di jigéenu Pastef. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ngeen tàccu leen ndax dañoo bàyyi seen yitte ñëw ngir réclamer la libération de Cheikh Bara Ndiaye.
Xanaa rek ñu fàttali leen ne li tax ba gisu leen fi directeur général bu Walf TV ak FM di Moustapha Diop mooy ngant moo ko fi teree nekk, moom Moustapha Diop. Sinon sax parole bi ñuy waaj a joxe moom moo ko waroon di wax. Ñu fàttali leen loolu bu baax a baax. Assane Essa, ma bàyyi la nga continuer.
Voilà, ñi ngi gis noonu itam beneen soxna bu ñu fekk si ci biir salle bi, mu di la jamono di soxna Aïda Mbodj. Ñu dalal la bu baax a baax, ndax ba mu nekkee Assemblée nationale itam gisoon nañ taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy am, waaye itam gis nañ taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy am jamono ji ci réew mi. Kon soxna Aïda, dafa mel ni nag daanaka loolu moo ci desoon, moo tax da ngay doog a ñëw, waaye xam naa dañ la koy ñaan rek, malgré que nopp logo, mais ñu jox la kàddu gi laataa ñuy jox la PDG mu tëj. Ñu dalal la ci tribune bi ngir nga yëkkati ci ay kàddu waa Bawol, ndax Cheikh Bara Ndiaye itam Bawol la soqe ko, kon ñu jox ko kàddu. Voilà, ak Ousmane Sonko itam, donc El Malick nee na Ousmane Sonko. Voilà, soxna Aïda Mbodj.
Salaamaaleykum. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum, monsieur le directeur général, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Walf yëpp, di nuyu sama nattaango yi nga xam ne ñoom laa fi fekk. Mais jël nuyoo bi teg ko ci loxo coordinateur F24, mu yóbbaale ñu ñun ñëpp, parce que parti yëpp mën nañ confondre ci moom ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Di leen sant waa Walfadjri, di leen delloo njukkal, di leen wax ne am ci kon ku ñuy rus muy yéen. Ruse leen seen baay bu baax ba Cheikh muy Sidy Lamine Niasse, ruse leen askan wi nga xam ne ñoom ngeen nekkal, ruse leen ngeen bàyyi la ngeen doon def yépp ñëw ànd ak askan wi ci héritage bi nga xam ne moom la Sidi Lamine bàyyi. Cheikh Bara nag moom dafa mel ni du benn nit a ko complot, benn lobby la boo xam ne dañoo xamul ni jamonoy doxe. Ñu ni ku demul école doo xam dara. Mu ni moom intellectuel arabe la bu dëkk ci réew mi, bokk ak ñépp comme ni ngeen ko waxee léegi, bokk ak man mii, bokk ak Ousmane Sonko, bokk ak ñépp ñi nga xam ne ñooy nit ñu baax. Am sëriñ, sëriñam fonk ko lool. Mbir mi sëriñ bu nekk wax na ci, sëriñ bu nekk ñaan na ndax taxawaayu Cheikh Bara. Cheikh Bara nekkul ci lenn lu ngeen koy sikke, luñ koy xeebe, kon du nekk Walfadjri, parce que bu nekkoon ci lenn luñ koy xeebe, Cheikh, xam nañ ci yow fulla ju day na lu sa bàyyi nanguwuloon doo ko nangu. Mu nekkal nag askan wi, di jariñ askan wi, taxawu askan wi. Waaye dafa am benn nit boo xam ne ku ko jege ñu seet jéem na sàkkal pexe, bu tudd Ousmane Sonko. Ku ni moo baax ñu xoole la bët beneen, ku ni jàmbaar la ñu xoole la beneen bët. Pourtant Yàlla de noppi na te waxul kenn dara. Lii ñuy def naan nañ libéré Cheikh Bara, dañuy sabablu rek, te sabablu dañ ko sant ku nekk, waaye Yàlla noppi na.
Parce que koo xam ne bëggulaa teg bët, Yàlla may la ngay dund ba léegi, te fu mu la yóbbu doyalul, fu mu la yóbbu doyalul. Rajo nit mu toog ñu ne day yalwaan, Yàlla suturaal ko mu dem ca assemblée di fa liggéey liggéey boo xam ne convaincre na ñépp. Te wax naa ko benn kilifa, dama ne kilifa gi, man bi ma nekkee ministre 2005, mu ne ma waaw, ma ni ko woolu woon nga ma, te booba fekk na mu politique ba nekk ministre, te booba kenn xamul fu Ousmane Sonko nekk. Kon lii mu am Yàllaa ko ko may, nañ ko nangu. Kon waxuma la moom ci boppam, ñiy jéem nag laay wax de, ñiy jéem te fàtte ni Yàlla noppi na. Dama ne la waxuma la moom ci boppam, waaye dañ ni ku ne Ousmane Sonko reconnaître naa li ko Yàlla def, ñu faagaagal la. Loolu nag finalement dootul doon sa digganteeg Ousmane Sonko, sa digganteeg Yàlla la. Yéen a ngoog, Yàllaa ngoog, yéen a ngoog, Yàllaa ngoog, yéen a ngoog, Yàllaa ngoog. Te nag commencement la. Te Oustaz Assane nag war ngeen di wax nag, war ngeen di dem ca diine ji, ndax dañ ne soo rëddee, su Yàlla rëddee nga far, mu rëddaat nga far, bu ca tegoo ñetteel ba ku muy far, yow miy far lay far, yow miy far yow lay far, mu far jeex. Xanaa bu la faree wax di jeex, xuloo dootul am. Wasalaam.
Voilà, ñu jaajëfal ko bu baax a baax soxna Aïda Mbodj, nekk njiital AND di parti politique, nekk itam ancienne députée à l'Assemblée nationale, ancienne ministre. Kon ñu di la jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati. Ñu fàttali ne itam am na ñeneen ci ak njabootu Cheikh Bara Ndiaye sax ñoo xam ne teew nañ fi, waaye nag dafa xaw a guddi. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo di Cheikh.
Waa kii Cheikh Djili moom mooy rakku Cheikh Bara, moom Cheikh Bara ñoo bokk ndey ak baay. Kële nag moom moo fi représenté waa kër Daaru Assane Ndiaye. Xam nga Cheikh Bara ci kër Daaru Assane Ndiaye la bokk. Kële toogit sol mbaxne bu vert bi kap bale mooy Khoureychi Thiam, l'international sénégalais basketteur. Moom it macha Allah xarit la lool ci Cheikh Bara Ndiaye borom def gis.
Voilà, ñoom ñëpp en tout cas dañ leen di tàccuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal. Xëy na waxtu yi moo ñu xoj, kon dañuy dalal keneen ngir mu ñëw joxe ay kàddu. Waaye nag dañ koy remercier bu baax, tàccu ko avant ñu koy jox kàddu gi, ndax c'est presque la cinquième fois wala bu ëpp ko bu nga xamee ne ay nit fii ci Walfadjri am nañuy jafe-jafe, mu woote sit-in wala manifestation wala même def point de presse. Te li muy def noonu ngeen di ko gis, li muy def ci suuf pour ñu libérer ces personnes là moo ko ëpp fuuf. Kon ñu tàcc ko, monsieur Cheikh Niass, nekk le PDG du groupe de presse Walfadjri.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mani kii mooy suñu PDG, kii mooy suñu fierté. Tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Le PDG de groupe Walfadjri, Cheikh Ahmed Tidiane Niass, tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Jërëjëf.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax kaddu yi jib yëpp, di jiital si nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di kontaan loolu ndaxte bi nu wootee, macha Allah, mbooloo bi takku na. Loolu day wane ne que Walfadjri mooy la voix du peuple, Walfadjri mooy la voix des sans voix. Tey nag benn sans voix lu ñuy xeexal, te sans voix boobu muy Cheikh Bara Ndiaye du sans voix bi nga xamante ne mënalul boppam wala amul fu muy waxee. Sans voix la ndaxte pexe état biñ ko jàppee dañu ne woon dañuy bàyyi justice daf liggéeyam. Bi ko juge bi convoqué ba jox ko liberté provisoire, dañu gis ne que procureur de la République dafa opposé wu si loolu. Ñu ne lii nag état la, parce que procureur de la République patron mooy ministre de la justice, ministre de la justice patron mooy président de la République. Te loolu doyul, tey ñu ne dañuy def sit-in si biti, si buntu Walfadjri lañ ko bëggoon def, waaye préfet bi ne risque de trouble à l'ordre public. Ma jàpp ne que nii état amee ay pouvoir, ñu ne l'exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire, nii état amee ay privilèges, tey su leen neexee ñu arrêté circulation bi jàll, su leen neexee jël avion te duñu fay billet.
Askanu Sénégal tamit noonu la amee ay droits fondamentaux nga xamante ne constitution moo la ko may. Te bu si ñëkk tey mooy liberté de manifester, maanaam nga am lu la métti, nga génn fësal ko, wax ko ba ñëpp yëg ko. Loolu nag tey suñu ñëwee taxaw ne trouble à l'ordre public, man mii di juriste, loolu tey da ngay xam ne que mënoo ko sax définir. Maanaam saa yoo bëggee empêcher manifester, muy liberté fondamentale, da ngay bind loolu rek, benn kii de style la, bind risque de trouble à l'ordre public, bàyyi ko noonu. Donc loolu mooy suñ premier droit nga xamante ne tey xañ nañu ko. Deuxième droit bi ñu am tey askanu Sénégal mooy la liberté d'expression, wax lépp lu nekk ci yow. Te loolu constitution daf la ne par la parole, par la plume et par l'image. Léegi nag ñu gis nag jamono yi nii, képp ku wax te li nga wax arrangé wul état, li ñu lay def mooy appel à l'insurrection. Te appel à l'insurrection tamit, nii risque de trouble à l'ordre public nekkee benn fourre-tout, noonu la appel à l'insurrection nekkee fourre-tout, ndaxte daanaka mënoo ko définir, mënoo ne lii mooy appel à l'insurrection, ndaxte amul benn nit bu responsable buy taxaw ne askan yi génn leen, def leen insurrection, taal leen ay kii. Donc foofu tamit problème am na, ndaxte liberté d'expression liberté fondamentale. Te Sidy Lamine Niass fan yii, pour publicité sunu sit-in bi, am na benn wax bu nu tegoon kaw bi nu téye Mame Birame Wathie en 2016. Moo ngi wax ba ne pare na samedi ñu def marche vers le palais. Tey Sidy Lamine Niass su doon dund, wax jooju noonu tey mënoon nañ ko qualifier d'appel à l'insurrection, maanaam heure bii tey xëy na moo ngi Sébikotane wala pavillon spécial. Loolu tey pour wax leen lan? Pour wax leen tey le recul démocratique du Sénégal, ndaxte liberté d'expression tey sunu droit le plus cher la, sunu alal la ñun askanu Sénégal. Ñetteel bi mooy bi gannaaw bi mu waxee manifester, wax expression, mooy la liberté de choisir le candidat de son choix, liberté d'élire. Boobu tamit ñu gis ne que tey le chef de l'opposition tey xañ nañ ko jant tey, muy Ousmane Sonko tey nga xamante ne cristallisé na des millions d'espoir. Tey ñoo ngi koy bëgg empêcher en tout cas prochaine élection. Te ma jàpp ne que élection présidentielle, importance bi mu am daanaka mën nañ ko méngale coupe du monde. Tey coupe du monde, sa équipe nationale su participé wul wala suñ ko teelee éliminé sax, di nga seetaan ba final. Ndax lan? Ndax Brésil. Ndax lan? Ndax Argentine. Ndax lan? Ndax Allemagne. Mais tey soo nee damay def benn coupe du monde, waaye Ouzbékistan mooy joué wala Bangladesh wala Afghanistan, loolu moom góobu ma ne que ñu bëri neen ko suivre. Tey nag suñu waxantee dëgg, Sonko tey mooy le Brésil des élections présidentielles. Donc participation tey droit la, participation tey lu normal la. Cheikh Bara Ndiaye nag mun naa ne dafa cristalliser loolu yépp, muy liberté d'expression bi ñu xañ, muy liberté de manifester, ba si liberté d'élire le candidat de notre choix. Cheikh Bara Ndiaye nag mun naa ne du rek chroniqueur si Walfadjri. Cheikh Bara Ndiaye démb la, tey soog a ñëw. Jamonoy Sidy Lamine Niass nekkoon un partenaire fidèle ba bésim tey bi. Cheikh Bara Ndiaye, parce que bu leen fàtte ne que médecin la, day faj, donc dafa doon def publicité fii si Walfadjri, di dugal lu mu bon bon 2 à 3 millions weer bu dee bu ne. Maa ngi wax sous le contrôle du comptable muy monsieur Faye. Chaque mois ba bisum tey dina fay loolu Walfadjri. Ba noppi chronique bi muy def si YouTube bi, lu mu bon bon dinañ am lu toll noonu, ndaxte audience bi mu am tey daanaka ay millions ngi nit ñoo koy suivre chaque semaine. Donc tey Cheikh Bara Ndiaye mun naa ne poumon Walfadjri la. Donc ñun ñii tey ñun ñooy les principales victimes. Walfadjri tey moo ñàkk. Ma jeexalee rek si benn point, ndaxte Cheikh Bara Ndiaye tamit nitu diine la, ndongol daara la, te daa am benn aaya Alxuraan nga xam ne umpul kenn, bu yomb bu ñëpp xam, muy inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Boobu nag su may tafsir, su ma jëlee tey mu bu Oustaz Adi wala Oustaz Assane, Yàlla foofu li muy wax mooy ku bëgg lu baax ma topp la si lu baax, ku bëgg lu bon ma seetaan la si lu bon. Xattaa boobu noonu mooy lépp. Képp ku bëgg lu baax, képp ku bëgg jàmm, képp ku bëgg naataange, Yàlla ne mun naa la topp si loolu, mais day fekk nga bëgg ko.
Kon nag, encore une fois, ñoo ngi ñaan ñu libérer Cheikh Bara Ndiaye. Tey grève de la faim bi muy def, muy moom, muy Sonko, muy ñeneen, grève de la faim rek day wane ne ils sont innocents. Ndaxte man musuma dégg, musuma gis tey benn criminel, benn sàcckat, benn violeur bu nu téye bu ne day def grève de la faim. Grève de la faim rek ak xiif lu mu méttee rek day fekk ne liñ la teg jàpp nga ne loolu c'est pas normal. Donc tey grève de la faim boobu noonu tey dañu ne nañ ko libérer. Place am tey mooy mu nekk si biti, ñu évacuer ko, mu mun a faju, ñëwaat liggéeyam. Donc nañ libérer Cheikh Bara Ndiaye nu mu gën a gaawee. Suñ ko deful nag, Sidy Lamine Niass jox nañu ndigal mooy ñu def marche vers le palais. Donc di leen continuer suñu combat, di leen ko continuer, nañ libérer Cheikh Bara Ndiaye nu mu gën a gaawee. Jërëjëf.
Voilà, jërëjëf PDG Cheikh Niass, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñëwoon yëpp. Honorable député Guy Marius Sagna, jërëjëf. Jërëjëf Mamadou Lamine Dianté, jërëjëf docteur Babacar Diop, jërëjëf Mouhamadou Mbodj, El Hadj Malick Ndiaye, jërëjëf. Jërëjëf soxna Aïda Mbodj. Di jaajëfal itam jigéen ñi Pastef ak sunu mbokki taskatu xibaar yi nga xam ne yëpp ñëwoon nañu wuy si ñu, di leen jaajëfal. En tout cas duñ leen dig daje, ndax jàpp nañ ne bu ñu génnee rek xëy na balaa guddi dinañ ne Cheikh Bara Ndiaye ñibbi na ngir ñu daal di koy mën a faji. Ginnaaw loolu itam ñi ngi jaajëfal bu baax a baax ak njabootam. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.